Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñi déglu ci biir réew mi ci bitim réew ci duñu seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay bi mu tuddee Alkitaab, ngeen koy am àjjuma jot ci waxtu wii. Dellu si na di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk al imam al xaaji al ustaas al muxaddam Alioune Mbaye, seen mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alassane Wade mi nekk ci wàllu xarala wi, jaajëfal Ndoy mi nekk ci caméra yi. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sama gaay ak ni toog ci studio bi, 9h jot na ba teg 15 simili. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alaaji Sëriñ Mbàkke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi leen ngeen nuyoon teg way déglu yeeg way seetaan yi.
Tabaarakallah, nuyu la, delloo la nuyu, fay la nuyu, nuyu waa biir réew mi ak waa bitim réew mi, beral nuyoo sama cousin bi sëñ Mbàkke Sylla, ñaan nuyoo bi yàlla na ko fekk jàmm ak sago.
Xaaj Mbàkke.
Jërëjëf Oustaz, ñoo ngi lay fay nuyoo, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaar ci àjjuma ji, di fay nuyoo tey nuyu imaam alxaaji Oustaz Alioune Mbaye, borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar ak
Ak ñàgg ak taseet.
Ak ñàgg ak taset. Borom ñàgg ak taset, nu jotaay bi tëddee.
Incha allah oustaz, nañ ko doon defee lañ ko fas yéene wéyal, def ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi ñun suñu laaj, ngeen di say tontu. Bu diisee jotee ñu bi téléphone bàyyi mbokk ñu seen laaj, seen commentaire te gàttal ko. Bu diisee demee ba des fanweeri simili lañu jéem a tontu laaj yi nga xam ne ñoo fi rot, yi yomb ñu tontu ko, yi yomb ñu notti ko ba dellusiwaat fi incha allah.
Xaaj Mbàkke, su boobaa ku bëgg a jokkoo ak ñun.
Jërëjëf Oustaz, ku bëgg a jokkoo ak ñun bu 10 heures jotee lay doon. Bu dee ñu ne ci biir réew mi dañuy woote ci 88 628 88 88.
Bu nekkee bitim réew,
ñooy woote ci 33 841 00 39.
Amuleen morom Alioune Badara Socé, ñu dem. Alassane Wade laa bëggoon wax ne Alioune Badara Socé ñu dem. Alassane kon ñu dem. Mbokk yi, asalaamaaleykum ci biir réew mi, asalaamaaleykum ci bitim réew, asalaamaaleykum ci ñuy xëy liggéey, asalaamaaleykum ci ñuy wàcc, asalaamaaleykum ñu fanaanoon biig, asalaamaaleykum transporteurs yi, asalaamaaleykum ñi xëy dugg ci Njaga Njaay yi, ñi xëy dugg ci Dakar dem dikk yi, dem leen ci ak jàmm. Asalaamaaleykum ñi war gaynde jóge Dak Mbàkke ak Touba jëm si Dakar, yàlla ngeen ak si jàmm, wala ñu jóge Dakar jëm ci région yi, asalaamaaleykum war gaynde, asalaamaaleykum cak-cak, asalaamaaleykum képp koo xam ne kii yaa ngi ci moteur di ko diri mu lay diri, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum puus puus, asalaamaaleykum sàmba tali, te mooy ñi nga xam ne ñu nekk tali bi dafa rakk jekk-jekkal tali nag su amul mbubb du neex a xam, tali day am mbubb. Yéen ñuy solo tali mbubb, te mooy ñi nga xam ne ñoo koy defal pentiram boobu nga xam ne moo weex bi ci kawam ak itam bu jaune bi nga xam ne dañ koy beral ca ruq sa, asalaamaaleykum sàmba tali, asalaamaaleykum ndaamaraas, asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéenay garde oto yi di leen parkingué tey raxas ba mu set ngeen jox caabi seen borom, yéen ñooñu asalaamaaleykum. Chambre de métier asalaamaaleykum, waaye chambre de commerce yéen itam asalaamaaleykum. Syndicaliste yi asalaamaaleykum, nuyoo baa ngi noonu ci loxol góor a xuma góor a, asalaamaaleykum. Mboolem koo xam ne kii yaa ngi ci biir réew mi, ci bitim réew ak loo mën di yëngatu, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum. Yow jéeg bi jëm marché di romb oto yi wala di romb bitig yi wala di romb cantine yi, ñu jàpp Sud FM seen rajo, yéen ñooñu asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne ay karoleur ngeen, moo xam ci biir réew mi ngeen nekk di karole wala bitim réew ngeen nekk di karole, asalaamaaleykum ahlu karo. Asalaamaaleykum les mécaniciens, vulcanisateurs yi asalaamaaleykum, pompiste yi ci station yi asalaamaaleykum, quincaillerie yi asalaamaaleykum, les gendarmes, les alkaati su fekkee nu leen koy waxee, asalaamaaleykum yéen itam. Mbokk yi, yéen ñi nga xam ne ay député ngeen à l'Assemblée nationale, honorable asalaamaaleykum. Conseil économique social et environnemental ak haut conseil yéen itam asalaamaaleykum.
Candidat yi jot a déposé ak candidat yi nga xam ne jot nañu joxe wecce du ñuy laaj, yéen ñooñu asalaamaaleykum. Waaye yéen ñi bëgg a joxe it, yéen itam asalaamaaleykum. Sëriñu daara yi, yaayi daara yi, dongay daara yi, yéen itam asalaamaaleykum. Ne coow nag ba bitim réew, fu sénégalais mën a nekk rek ñu fekk ko fa ne ko asalaamaaleykum. Moo xam réew yu sore la, moo xam réew yu jege, ab sénégalais fa ngeen mën di nekk rek ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum. Japonais ak chinois yi asalaamaaleykum. Mbokk yi, bu ngeen xoolee seen montre, 9 heures jot na ba teg 19 simili. Alassane Wade moo ñuy sànnil wax ci jaww ji ba wàccel ma xam mbaakol mën koo dégg, ñu ne ko asalaamaaleykum, daal di walbati ko ne Oustaz Alioune asalaamaaleykum.
Bu ko defee ma ne it waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alaaji Sëñ Mbàkke Sylla asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tafaddala mashkurayni fa jazakumallahu xayra.
Baarakallah fiika wa fi malik wa fi ahlika wa fi jaybika. Baarakallah sëñ Mbàkke.
Tabarkalla, am na wallaay ndeysaan wallaay.
Nuyoo amati na solo de. Ah
Alhamdulilah, yàlla na fekk ñu ñuy nuyu fa ñu nekk ci jàmm ak salaam te bàyyi fi jàmm ak salaam.
Amin amin ya rabbal alamin.
macha allah. Bi yoon de sa gars yi da nga leen échappé wala kii waa kii Ndamaraas.
Ah ok.
Waaw, daal na leen.
Il est absent,
Oui.
il est absent.
Waaw, kon rëcc na moom.
Conférence bi jógul ci bopp bi quoi.
Conférence bi la day compter te pareegul wala day wàññi,
Non.
Ay ma njiiti mooy ko xëy na.
day daj enveloppe bi.
Ndeysaan. Nuyoo bi de yaatu na Mbàkke.
Waaw, moom kay daa mel ne
Alhamdulilah, buñ sañoon mu gën a yaatu.
Waaw, parce que cag-cag yi de moom am nañu fi solo moom.
Waaw, ah tubaarkàlla.
Waaw, am nañu fi solo lool. Waaw, ndax léegi da ngay toog fa.
Waaye man de su ma leen yilifoon danaa ko gën a organiser.
Waaw kañ.
Su ma leen yilifoon.
Waaw, soo ñuy organisation moom des na moom.
Xam naa noonu xëy na suñu doole la jëtul, waaye bitim réew boo demee Oustaz Alioune, yu mel noonu duñ daw ci kaw tëli bi, ñu am seen tëli bopp. Waaw, dañoo am seen tëli bopp. Ñun nag xam naa ne peut-être àggunu foofu, waaye jar naa organiser.
jar naa organiser de.
Jar na pourtant man daa woon naa gis ay Burkina, ay Mali, côté yooyu moom deux roues yàgg na fay daw de.
Waaw, déet, xam nga nun nag noonu spécial.
Waaw, dëgg la.
Noonu moom noonu xam nga bokk noog réew yi. Waaw, waaye daal jar naa organiser ba xam scooter bu nekk ko moom. Waaw, moom scooter bi ndax am na wér-gi-yaram.
Waaw, identifié ko waaw.
Waaw, loolu baax na ci ñoom ñi koy dawal, baax na ci penc bi.
Defal leen formation itam ñoom ñi dawal.
Su ko defee su boobaa scooter bu xam ne da cee rax te waru cee bokk, président bi xam ne diw mi da cee rax te waru cee bokk.
Nga xam ne.
Ndax métier moo gis ña cee wàll si ka waxoon laami saasa looloo ko dugaloon ci yëf yi Moussa Samiri yi
Waaw, parce que fi ne dañ ci lor ba loraat ñu seen yoon nekkul. Xam nga léeg-léeg événement bëgg a xew ci dëkk bi, préfet génn benn décret ni bépp du deux roues bu mu dawati.
da ngay seen kuy daw.
Te waaw, tey boo demee kenn rek sax la ñuy kenn, boo demee ñaar sax ñoo ca ñoom ñoo ca rax, waaye ñi ci nekk di liggéey toute la journée dootuñu liggéey.
En tout cas président bi ñëw na fi barki dem fii ba nuyonte nañ fi, su ma juumut mu ne ma may président wu cag-cag Sénégal yi, xaw ma affaire yi mel noonu.
Mbacke am nga teg tam dégg naa transport
Am na solo de. Xam nga li Oustaz wax daa jar a organiser. Boo seetloo moto yi xaw naa yàgg Sénégal sax, ndax Kaolack nekkoon na fa moyen de transport lu yàgg a yàgg. Mu tàmbali di dugg ci régions yi, ñu toog fii di ko junj ndànk-ndànk. Waaye ci ñaari at yi nag daa ñëw ci capitale bi. Te Dakar moom xam nga circulation wu Dakar leneen la. Man sax bi Oustaz di wax organiser gi lépp am solo, waaye léeg-léeg nga gis ci tali bi ñu daw ba mu yàgg benn oto taxaw, ñëpp stoppé, waaye moto moom day ñëw rek romb, génn ci gauche bi wéy.
sans alerte.
Nga xam ne loolu damaa yaakaar ne ñàkk formation la, ndax ñoom ñooy ñi gën a war a mën a moytu, parce que oto mën naa dal ci kaw moroom ji, ñaari oto yee yàqu.
Waaw
Waaye moto moom fu mu dalee dara, bu moto bi yàqoot waa ji amee yàqu-yàqu moom ci boppam.
Waaw.
Kon ñu mel noonu jar nañoo dimbali, jar nañoo jàppale.
Mooy nen bi bu dalee ci xeer wi mooy toj, bu xeer bi dalee ci kawam mooy toj.
Waaw, mooy nen bi, waaw moom, waaw dëgg la. Waaw, te accident wu moto dafa métti nag.
Te it am na ci ñoo xam ne fi nekk duñu stoppé feu,
Waaw, déedéet.
dañu burle rek dem.
Mukk.
Am na ci ñoo xam ne danañ jël li kii nga ko waxee sens interdit,
Waaw, sens interdit
Sens interdit.
yëpp am na ñu ko ciy jël.
moom kay xam nga moto dafa am tuuti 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 bànneex bu ci nekk boo xam ne oustaz fi ni kii dawal noonu bu ko ngelaw li di upp, fu bët bi xaj rek pour moom xaj na fa.
Jeex na.
Waaw, moom day yaakaar ne poymet poymet dem yoonam, affaire guerrier da cee yomb ba nga xam ne ba ngay fa sax doo ko tey.
Waaw, da ci yomb.
Fekk nag loolu
Laa ilaaha illallaah, moto.
Moom kay
jaar na cee bàyyi xel bu baax a baax.
li nga wax ci war na leen organiser. Xam naa jëm leen foofu parce que moom xamuñu signal, maanaam mënuñu topp ci dara.
Waaw, code de la route bi la ñu fàtte.
Moom oto moom xamuñu ku laal pédale, xamuñu oto bi dafay maye, xamuñu dafa egg feu rouge, xamuñu dara. Moom seen bopp rek.
Waaw, oto daal moom.
Moo tax seen soog dafay metti.
Waaw, parce que vitesse bay tax. Te loo xam ne ni ko sëñ Mbàkke wax léegi, bu la fëlee, ñaar ñi ci gannaaw moom fokk am ku daanu boo moytuwul.
Dëgg la de, dëgg la de.
La ilaha illallah.
Te loolu baaxul. Te moytu moytu yooyu, léeg-léeg nga def nii, bu pneu bi xawee kii day mën ngaa glisser. Bu foofa tooyee mën ngaa glisser. Te boo glisser moom daal jar naa organiser.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de.
Jaanoo organisé moom.
Te su boobaa ñoom daañ am ci liñ ci bëgg am. Penc mi noppalu ci, ñi ñuy jëflanteel noppalu ci. Parce que ñun ci sunu réew laa gis passage de piéton
Waaw, moom day
Piéton yi, waaw.
kenn du ko marqué daanaka.
Waaw.
mukk mukk. Ah, jaaykat yaa fay teg.
Te kenn du jéggi it dem ba ca moom nga jéggi.
Ñiy jéggi duñ fa jéggee, ñun ñi war a teggi suñ tànkit, ñiy dawal duñ teggi seen tànk ba gaa yi jéggi.
Très bien.
Mais xoolal xoolal passerelle bi.
Te ku mel ni man su ma ko jubee, seen gaa yi di ñëw, ma teggi sama tànk, taximan bi topp sama ginnaaw, bu ma yuuxoo nga tiit.
Waaw, da lay klaxonné.
Waaw, mooy klaxon yu te klaxon bu kenn du ko def tubaab.
Waaw, ndeysaan.
Topp ci ginnaaw tubaab klaxonné ko, day wàcc ne la lu xew.
Gisoo parce que waaw, parce que mooy
Ndax lan?
Nga bicc sa loxo mu kurpañ la, parce que
mooy
Ah oui, ah d'accord.
aw saaga la, aw saaga la.
Waaw, parce que day mel ne da nga ko bëgg a wax ne ko maa la gën a yàkkamti, àndul ma jàll
Mbàkke,
alors ma
wala.
12 weer lay dawal. 12 weer. Su ma klaxonné benn yoon la mag su ma ñaar.
Doo klaxonné.
Te li may klaxonné kat du oto laay topp ci ginnaawam klaxonné ko. Oustaz Alioune Mbaye moom may nuyu ne ma: "Oustaz."
ngir
Mënumaa yëkkati sama loxo parce que verre yi ma ne ko ma klaxonné pour ne ko fay naa la nuyoo.
D'accord.
Waaye topp ci ginnaaw di klaxonné ko.
Ndeysaan.
Laaj ko ay dongom.
Allahu akbar, masha
Suma kër gi fii, Oustaz Alioune, ci jëppal, damaa ñëw fekk borom saret bi gaare ci buntu kër gi di jëli mbalit ci biir koñ bi.
Waaw.
Te fi may gaare fala fas wa taxaw. Ma taxaw ci ginnaaw fas bi ba mu yàgg, fas yu avancé, ay dongo mu xëm.
Ndeysaan.
Parce que mënoon naa faa yendu waaye du ma klaxonné.
Mais oustaz, oto bi dañ ciy liggéeyaale klaxon de.
Waaw, mais tey su ma noon pien fas yu ne bëreet.
Ah waaw kay, kon klaxon bi ci oto bi, mais ku ne da ngaa war a xam fi ngay klaxonné.
Ah
Ah d'accord.
non.
Man daal benn yoon laa koy def, mooy ndooy moo ma yëkkati loxo nuyu ma, ma klaxonné fay ko.
Waaw. Ne ko ndoy sa wax.
Waaye topp ci nit klaxonné ko, feu bi tàkk ma klaxonné. Sëñ Mbàkke, man daal mu ngi noonu.
Waaw, moom kay xam naa yow da ngay jàngale civilisation, ndax loolu yi yëpp dafa dellu ci nite, ndax nit ki mën nga ko klaxonné sax mu tiit, mbaa moom mu perturbé, mbaa dara, mbaa leneen. Surtout nag am na ay klaxon yu fort yoo xamante ne moom bu ñu ko nee bëb moom boo moytuwulee nga tiit.
Ndeysaan. Waaw, klaxonné Màkka.
Waaw, ba ngoog.
Waaw, foofu koy day riir moom, piip piip yoo xam ne ñoo ñàkk taalibe de boo yooyu.
Day riir. Maa ngi wax léegi ci passerelle bi nekk ci Patte d'Oie. Xam nga passerelle jaarukaay la, mais xool daanaka jaaykat yi dañoo tega tegate ba ca kaw marchepied yi di fa jaay.
Waaw,
Léegi nag nit ñi amatuñ fu ñu jaar, boo ñu naan may ma jàll, puusal ma wàcc.
Wallaay moom de oustaz, xam naa ne xuloo bi ci kaw tëli bi de looloo ko indi kon, ndax dañoo ñàkk sago, waaye ki nga dajee ci kaw tëli bi gën ngaa bari 2 minute ngeen tàqale ko, ku ne doxee soxlaam.
loolu waaw, 2 minute ëpp na di.
Waaw, ah man kat damay gis léeg-léeg wi caxum loxo mi am na nu booy yi lëngale seen baaraam yi, booy defal moto, booy dawal moto, buñ la romb boo kii am na nuñ koy dëngalee, yëngal ko, téenal ko mu jëm kaw.
Waaw,
Man bi ma laajee dañ ne ma loolu aw saaga la.
Bu bon, bu bon sax.
Waaw, ndeke ñoom boo xawee droite bëgg leen a fiir, buñ génnee buñ tàllalee seen loxo rek, ndeke ñu ngi ciy jublu lu bon, dañuy lonkal baaraam bi di ko kii noonu. Ah booy yi doy nañu waar oustaz.
Seetal lool, seetal lool,
Man Mbacke jiitlante naa ak benn booy ceg-ceg, ñaari ceg-ceg.
Ah waaw.
May wax ak ñoom naa ne booy def leen ndànk, mu ñu yee nii wax ngay bàyyi, wax ngay bàyyi,
Waaw, ah kon li mu leen nii mooy
jàpp ci gémmiñ gi.
muy wax ngay bàyyi, yow wax ngay bàyyi.
noppil wax ji ngay wax.
Te loolu baaxut.
Non, yéeme na trop.
Aw xeet wu la gën a yaru gën laa mën a jëm ci kanam.
Ndeysaan.
Waaw, c'est très important ça.
Japonais ak chinois yu asiatique ak yooyu, réew mu ñu raw loolu lañ la rawee. Dañoo yaru lool. Aw xeet day yaru.
Ndeysaan.
Waaw, allahu akbar. Te wax nga dëgg de.
Ah, topp sa bakkan wala topp ni lii war naa ko mën a def wala mën naa ko war a nga wax ko. Déedéet, sañ wax wax baaxut, sañ def baaxut.
Barkalla. Man de xam naa sax dafa mel ne sëñ Mbacke, li ma indi woon sax da nga am xaw nga ko juñu tuut, ndax foofu laa bëggoon jëm ni dama noonu damay togg supp kànja, ndax xëy na li xew ci penc mi jar naa wax, waaye bàyyi ma ne naa jaar ci lancé bi rek, ndax lu ñëpp xam sax daawoon na wax ni sëñ Saliou Mbacke radiyallahu taala moo ko daan wax, lu ñëpp xam loo tax baax na.
Ndeysaan.
Tey dama bëggoon ñu waxtaan ci wàllu liggéey ak liggéeyin ci Sénégal, ndax booy xool léeg-léeg yenn usines yi da nga fay romb toujours journalier, maanaam ñoom soxla nañu ñiy liggéey, waaye dañ leen di jël ci façon boo xamante ne nii seeni àq seeni yelleef day wàññeeku. Saa bu la neexee dàq leen, saa bu la neexee arrêté leen, maanaam dañuy liggéey ba mel ni mbaam nga ciy jariñu, waaye ñoom li leen di jariñ Du bari.
Tabarkalla.
Donc bari na kër yu liggéeykaay yu bari, boo fa xëyee suba di liggéey si, da nga leen romb, nit yor liste di jël diw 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 diw, maanaam recrute li mu soxla, ñi ci def mu bàyyi leen. Te ñooñu du contrat, du dara loo xamante ni moo leen fa teg, wàcc raxasu lay doon, te ab usine la. Donc loolu nag, est-ce que nag oustaz, ñi nga xam ñooy saytu liggéeykat muy gouvernement bi, seen bët tegu na ci loolu mbaa seen nopp tegu na ci loolu, ñu mën a dimbali seen askan?
Il n'y a pas de secret. Il faut travailler. Beaucoup travailler. Toujours travailler.
Eh, sama góor ga.
Waaw, félicitations, président Maître Wade.
Ndeysaan, ndeysaan, ci yàlla.
Ci yàlla.
Waaw, am na solo de foofu ngeen ne.
C'est que maa ngi bëgg a maa ngi saf sàpp réer léegi. Loolu loo bëgg a wax?
Ah, xam nga liggéey nga wax.
Waaw.
Maître Wade nee na amul benn secret buy doxalum réew.
Allahu akbar.
Du xaatim, du saafara. Il n'y a pas de secret.
Allah liggéey.
Du wird, du xaatim, du saafara. Travail rek.
Te
Beaucoup travailler. Toujours travailler et encore travailler.
La ilaha illallah.
Waaw, discours bi duñ ko fàtte mukk.
Wallah.
Maître Wade.
Stade ba ci stade amitié.
Ndeysaan, borom soppi.
Ndeysaan.
Oustaz Alioune, liggéey rek mooy juróom benn jumtukaay yonent bi wax ne moo fi jëleeg ñàkk, liggéey ci jiitu. Juróom benn jumtukaay wala juróom benn wasail yi nga xam ne ñoo fi mën a jëlee ak ñàkk, liggéey ci jiitu.
Liggéeyee ci jiitu.
Sunu borom fonk ko lool, digle ko lool. Daa def nit ñi nag ñu wuute ci yëf yi. Kii day liggéey, kii moom day liggéeylu. Dafa am ko xam ne ki day liggéey, am ko xam ne ki moom mooy liggéeylu. Liggéey bi ñu liggéey moom lañ koy liggéeyal. Moo tax dafay am ay loi yu leen lënkale. Yow miy liggéey, fii la say àq tàmbali, fii la yem. Waaye nag fii la say war-war yem tàmbali, fii la yem. Say devoir ak say droit.
Dëgg la.
Kii liggéeylu moom tam ñu ne ko yow tam fii la say àq tàmbali, fii la yem. Boole leen ñoom ñaar. Lislaam bëggul kii liggéey di dugal ca liggéey ba tappale, waaye bëggul kii liggéeylu it di dugal ca pay ga tappale.
Tappale.
Est-ce que
Waaw, léeg-léeg gis kuy liggéeylu ba xëy génn àdduna, daanaka mënu caa tedd.
waaw.
Dëgg la de.
Daf fi jóge rek, la fa nekkoon lépp ànd ak moom dem.
Ndeysaan.
Li muy lekk ak jàmbur yee tax.
Allahu akbar.
Jaadu na képp ku liggéey 300 000 war ngaa am 100 000. Ah oui, war nga am 100 000 fuluf.
Ku liggéey 300 000 war nga am 100 000. Ah bon?
Waaw, waaye liggéey 300 000 jox la ci 50 000.
Mooy sulus.
Bari na sax, oustaz.
Allahu akbar. Ay waay waay.
Xanaa 5 000 kay lañ ci gaa yi mos léegi. Buñ doon mos 50 000 kay sant.
Seet oustaz no.
Wala ñaari 300 000 am 5
Ndaxte ci wàllu tëralin rek, boo laajoon na Oustaz Ahmed Dame Ndiaye, bu nit ki jëlee jumtukaay jox nit, nit ki boole jumtukaay waa ji ak dooleem di liggéey. Waa ji moom capitalam la indi, capitalam la indi, waa ji jël jumtukaayam ak dooleem. Léegi bu liggéeyee ba noppi ba am 300 000, xanaa danañ jox jumtukaay bi dara, jox aw ñaxam dara.
Waaw, normalement.
Normalement.
Bu fekkee waajee moom lépp it, xanaa dana am lu ñu jox waa ji ci boppam, door jox jumtukaay bi. Masalan tey su ma amoon tey ab taxi jox ko ndóoy, ndóoy bu dawalee ba weer dee te indi lim am lépp teg, ma diviser ko par trois, jël benn jox oto benn, jox ndóoy benn, da ko demal ko tàmbaliwaat.
Ci
Waaye su fekkee ne nit ki day liggéey, am ku bëgg a tedd ca kaw liggéeyam boobee,
waaw, moom la ñuy tuddee di ko exploiter.
seetal loolu rek Mbàkke.
Waaw.
Waa ji day liggéey, am ku bëgg a tedd ca liggéeyam boobee. Léegi nag chiffre d'affaires du doy sunum réew,
Dëgg la. Xanaa looloo tax kon liggéeykat yi duñ leen ñee, te daa mel ni am réew it dañoo war a ñee liggéeykat ndax ñuy soññ nit ñi ci liggéey.
rawatina ay baykat.
Waaye fonkal sa liggéey bi, fonkal sa liggéey bi, te xale yi ñeewuñu ñu leen jiitu ca liggéey ba. Looloo mënta sotti di.
Jeex na, déedéet, parce que normalement kii liggéey war naa am lu mu añee, lu mu reere, lu mu ndékkee ak lu mu denc.
Waaw, moo yombal yëpp yi nga gis yëpp.
Dëgg la de.
Tey oustaz.
Parce que kuy liggéey te doo denc, bu la feebar bettee guddi doo dem, bu la tukki bettee doo dem. Am na soxla yu bari bu ñu la bettee doo dem parce que doo denc dara.
Waaw,
Wallahi oustaz, maa gis ñu bari ñu liggéeyut ñoo xam ne ñoo gën a nekk ci jàmm far ñiy liggéey.
fuuf.
Xanaa yëgoon ne réew mi oustaz liggéeykat yu bare bari ci stress rek lañ nekk.
Wallaahi, bu weer dee nga sonn, bu weer solo nga sonn.
Maanaam li ngay fayeeku doyul ab dund, doyul location, xalaatoo sa dund sax ne da nga ci am kër. Boo moytuwut da nga lebi ci banque bi oustaz ne la daa araam, da nga dem ci coopérative yi cotiser 30 ans door a am kër, boo ca dëkkee juróom benn weer faatu.
Ndegam dana ko mën.
Ndegam dana ko mën.
Oustaz, suñu ba foo nga laal noonu.
Waaw,
Mais xanaa kon moo waral càcc gi, parce que nag booy liggéey ci usine, weñ gu romb nga yóbbu, martu bu taxawal nga yóbbu, di sàcc xeli essence di jaay, xeli gasoil di jaay, ak tuuti ciment, fer yooyu nga sàcc, càcc googu, xanaa loolu moo ko favoriser.
ak tuuti ciment.
Waaw, ci laa jëm si woon. Bu fekkee da ngaa liggéeyal waa ji 300 000, mu jox la ca 20 000,
Waaw, wax dëgg yàlla moo la sàcc loo.
nga yow ngay dem di ñibbi, bala ngaa àgg 20 000 yi la cay des kenn xamu nu mu toll.
Wallaay.
Léegi su boobaa kooku su ñëwee ci barab bi muy liggéeyee, gis fi loolu, bu ko jëloon dana ci mën a am 5 000. Ah, bu ko yàlla baaxewul loolu da koy jël.
Allahu akbar.
Dëgg la de oustaz, wallaay.
Lu ruus rek mu jël. Léegi nag loolu nit ki mi ngi poussé nit ci mu jël yëfi jàmbur.
Est-ce que
Wala tukrihu fatayaatikum alal bigaa'i in aradna tahassunan.
wallaahi.
Joxuñul jànq ji dong. Dafa am loo xam ne nit ki boo ko ci poussé rek mën naa am mu jël. Jël nag baaxul.
Dëgg dëgg la, dëgg la.
Seydina Ali dafa daan wax ne lu tax ñu bind loxo? Ñu ne liggéey, liggéey ak défendre sa bopp. Mu ne lu tax loxo di bàyyi liggéey di sàcc? Ñu ne ko delloo nañ la laaj bi.
Wallaay oustaz,
Mu ne gouverneur yi ñoo taxawut gone yi.
booba góornóor yi ñoo daan joxe liggéey.
Waaw.
Waaw.
Mu ne nag bépp xale bu ci sàcc, bala ma koo àtte daggub loxoom, gouverneur dana lay.
Tey ma xumb de.
Tey bu ko mu de.
Wallaay
Waaye tey ma xumb.
Waaw.
oustaz, wallaay wallaay wallaay.
Gone gi sàcc, ñu woo gouverneur ne ko ndax kii am na liggéey ak lu tax amul liggéey. Wan ñu ñu xool ci wàllu recensement ñaata gone nga wutal liggéey ren, ñaata gone nga wutal liggéey ren. Gouverneur ñëw, bu fekkee ne kii am na doole, am na kàttan, am na xel, am na yëpp, munta liggéey, nangam tax na ak nangam ak nangam moom jël. Ah, Sidna Ali mu ne bala maa dagg loxol ki sàcc, dagg loxol gouverneur.
Maa la ko wax.
Allahu akbar.
Waaw góor.
Daal ne gouverneur da nga ma moytu nag.
Ah, menacé ko.
Wallaay. Parce que nag oustaz, léeg-léeg nga gis ci barabu liggéeyukaay yi kuy jiiñ ka koy liggéeyal, léeg-léeg ñu dafa jël sama xaalis, nangam daa manqué, nangam daa nangam, waaye rarement itam la ñuy xool situation wu waa ji. Dégg naa ñiy liggéey ci xaalis sax te xaalis jaar seen loxo dañuy am ay prime yu ñu leen di jox ngir dalale ko seen xel ndax ñu mën a suur tuuti.
Ñu ba
Waaw.
Waaye loolu itam daa mel ne mën naa gën a yaatal ci yeneen angal yi.
De dafa am réew moo xam ne la tax policiers yi mën nañu leen a corrompre, amuñu solde. Policiers yi ñu ne ci circulation bi amuñu solde.
prime la ñu am.
Très bien. Waaye oto bu def lu noonu nga bindal ko 6 000, yaa moom 2 000
Waaw waaw, kooku moom.
Loolu de jarul ngay am salaire.
ya. Li ngay wàccaale kenn du ko xam.
La ilaha illallah.
Waaye su fekkee da ngay liggéey weer de, liñ lay jox 75 000 la xaw ma 80 000.
Te ñoom policiers yi kat ñun niñ li leen gars yi yebee lu ne ñu ne policiers yi nangam, te dégg naa seen salaire yi oustaz bu ñu la ko waxoon.
Waaw.
Ndeysaan.
En tout cas
C'est yàlla xam na ne dégg naa salaire yu ndaw lañu am.
Waa tey dëgg la, ndeysaan. Te xam nga lii problème sax moom, mën nga am salaire bu ndaw sax te mën a wax mbaa nga mën a jooy, waaye sax mu too
Waaw waaw, déet, ñoom kay seen koor lii ma leen di wax sax mën nañ ma ko la ko wax loo. Waaw, parce que ñoom seen yëpp daa nekk ci secret nag.
ndeysaan.
ndax def na léegi tuñu jàpp seen nopp.
Waaw waaw, ndax yëpp daa nekk ci secret moom.
De walaay ndeysaan, si lépp sëkk la.
Waaw waaw, ndeysaan, waaw.
Moo tax léeg-léeg ñu loru nag.
Waaw way, gis nga jàngalekat daa war a doon ku ñuy ñee, baykat daa war a doon ku ñuy ñee, du dëgg.
Waaw, mais oustaz, waaw.
Police daa war a doon ku ñuy ñee,
Dëgg la de oustaz.
Ak fajkat.
ndax seen liggéey ñoom dafa am risque,
Allahu akbar.
risque yu metti.
C'est
Benn ñaaral ba am na liggéey yoo xam ne nit ñi nanguwuñ koo def,
Dëgg la, dëgg la.
ndax liñ jàpp ne liggéey bi daf leen ko yàqal. Ki ñëw ne man bàyyi leen ma def ko.
Waaw, te di ko defaaleel ñëpp.
Te démb rek dégg naa ñu ne ñi roñ mbale mi dañuy geraw, xaw ma tey la xaw ma suba.
Waaw,
Kañ la?
Laa ilaaha.
du woon démb.
Ah,
Démb wala tey.
ñooñu dañoo war a am solde bu rëy te di ci teel a jot.
Waaw, day teel jot.
Wax nga dëgg oustaz, billaay wax nga dëgg.
Waaw.
Mais ci wàllu liggéey bi itam oustaz, xam naa léegi amub liggéey it mel na ne dafa gën a jafe. Maanaam li ma bëgg a wax mooy contrat de travail. Xale yi jàng, parce que ñun dañ naan demal jàngi, boo jàngee ba noppi ñu ne defal stage. Nga nit ñëw di stage ba nar faa retraité ci stage. Maanaam def 5 at ci boîte wala ci benn service boo xam ne yaa ngi fay liggéey, waaye ci stage nga nekk.
Wallaahi
Maanaam nekkoo ci yenn condition yu leer moom. Stage bu dul jeex rek looloon.
Man kay mënoon naa ne la diw daa def stage ba xëy retraité.
Ah bon.
am na leen ñuy tuddee prestataire.
Man mën naa la wax nu la diw. Ñett ñaari jànq lañu woon. Barab sàngam lañ doon liggéey. Fekk si fa ku góor ku doon seen kilifa.
Mu téye leen rek.
Moom téyewu leen ki barab baa leen téye. Ba ñoom ñoo dañoo retraité. Maanaam am nañ âge retraite.
La ilaha illallah. Te dañ doon stage.
Dañu ne stage.
Waaw, parce que léeg-léeg nga ñëw ci barabu liggéeyukaay, waaw, fekk nit muy waaxuy dugg ak génn te amul contrat.
Bu weer dee ñu jox leen ay 25 000 ak 30 000, ne leen jënd leen ci diw bopp.
Diw gopp sax du ko man, am na diw yoo xam ne moom nag day sa oustaz gi nga fi ne nii.
Ah, loolu kay.
Loolu nag kan moo responsable oustaz?
Jërëjëf. Responsable ki nga xam ne bi nga xam ne moom la ñuy teg yëf yi mooy ab état. État mooy ñi nga xam ne dañ leen a jox jumtukaayu réew. Jumtukaayu réew yépp lañ leen jox. Jox leen bët yu mën a xool réew mi. Ay longri.
Donc
Jox leen ay nattukaay yoo xam ne mën nañ cee natt réew mi. Donc ñooñu ñoo waroon def. Maanaam bu la tubaab bi jàngalee nag day defe ne ku jóge université bureau ba nga jëm. Te liy dugg université ay nangami junni lañ. Lii génne ko gën a tuuti.
Ndeysaan.
Nun nag sunum réew bu dee sunu état yi ñoom suñu dañ dul jàngal nit métier. Dañ koy jàngal làkk tubaab ba mu mën a làkk tubaab. Ñu ne ko nag xaar nag ñu dëgg ci làkk tubaab bi jàngal la métier.
dootoo am métier.
Bi muy am fu mu xëy xëy di liggéey, li doon suñ mbàkk duñ junj sànq, fekk na daanaka màggat na.
Wallahi wallahi oustaz.
Waaw.
Te ñi ci gën a victime mooy jigéen ñi oustaz, parce que carrière jigéen yàggul. Du xoolal bi ngay dugg université ak ba ngay def formation ak ba ngay defee stage ak ba ñu lay embauché, pour sëy xaju fi.
Moo tax ah déedéet xëy xaju fi.
Moom kay xam naa ne mbirum liggéey Sénégal moom man naa.
Léegi nag li doon bu doon daara ki tàmbali liggéey, ndax fi ne boo demee ci dëkk yi ku xëy yaa ngi ci dara. Loola nga xëy nag état moo la ko war na xoolal. Loola ngay xëy. État du wut chiffre d'affaires, du commerce, du transport wala du def transport.
Waaw.
État du am média d'état.
Soxlawu ko.
Déedéet. Di tibb xaalis di leen wala di ñu publicité di tibb xaalis di am. Non, loolu du ñu ko def. Léegi nag koo xam ne kii bëggul ci li nga yor dara, dana mën a dem. Oustaz Alioune, xam nga lu tax yonent bi am secret du lekk sarax?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan ndeysaan oustaz, lu tax loolu?
Alu bayti duñ lekk sarax. Asan du lekk sarax, Ousseynou du ko lekk, Fatima du ko lekk, ba ca Salman du ko lekk. Moom ci boppam waxi noppi.
Lu tax?
Parce que ki seexlub sarax dana mën a joxe sarax.
Dëgg la de, ki seexlu sarax dana mën a joxub sarax.
Bu ngeen bokkee bëgg sarax bi te sarax bi ci xolam lay jaar.
Ah, loolu kay lu wér la oustaz.
Laajal yenn jàkk yeeg jumaa yi.
Ah, xam nga tey bu nit wooyee oustaz,
Mu ngay
Benn waaye day jóg daal ne sama ordonnance bi.
ñu ko
Imaam ne ko toogal dañu ñaan.
parce que imaam daa soxla moom it. Wax nga dëgg, imaam day bañ nga yàqal ko li mu war a laajal jàkka ji. Ah, nga dëgg de. Xam boo joxee oustaz Alioune Mbaye 100 000 na ko boo fi gisee ko soxla ndimbal joxal ma ko, te fekk moom mu soxla ndimbal, ñun duñ ci jot.
Mu dee kuy laaj ba ne toog yow.
Waaw.
Ah oustaz, looloo tax bàyyi di bañ ko laaj naan boo ñëwee ci jàkka ji daa am kilifa, bala ngaa jël kàddu da ngaa war a ñëw wax ko imaam ba noppi.
Mu yéen. Waa ji nekk leen Sénégal ngeen xam.
Imaam day bañ ku jël marché bi.
Léegi secret boobu ma tax yonent bi du lekk sarax.
Wax nga dëgg de.
Waaw. Kere ba Asan ne coppet tàntar boobu seex ko, daf na ko kox kox yabil.
Allahu akbar. Yabil.
Waaw. Kere bu dox ci Madina ba rob tàndarma bi da koo for ne tàndarma bi soxla naa la, ndax ñetti fan a ngi nii lekkuma, waaye nag xawma ci sarax nga wadde wala déet.
Oustaz ndeysaan.
Teg fa tàndarma ba dem.
Laa ilaaha.
Donc secret boobu mooy ab état du lekk li xeet yi di soxla.
Waaw, parce que moom war naa am lu ko day doylu.
Mais nag oustaz, yow li ngay wax nii, yow lii diine moo koy jàngale, l'islam moo koy jàngale. Léegi nag ñun philosophie yi nga xamante ne ñooy jógee ci bitim réew, ñoom ñoo ñuy initier suñuy nit.
Moo nu dugal ci coor.
Voilà, te ñooñu ñi li xam nga feebar yëg ni feebar nga, mais li garaaw mooy feebar te yëg ni feebaroo.
Population Sénégal bi fi ne ñun su bopp.
Li nga laaj nii ci wàllu liggéey.
Waaw.
Waaw, bu ñu complexé duñ ko def. Ndax nun de bu ñu nee nu ñu ko tuddati, bu ñu nee politique, ñu ne nañ dem jëli Silféri, li mu ci wax moo wér. Ñu ne yonent bi, ñu ne ah.
Ah, moo tax
Bu ñu ne économie, ñu nañ dem jël Karl Marx, li mu ci wax moo wér.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la.
Danoo complexé. Mbokk yi, dañuy dem ca Alassane Wade, duñ fa yàgg, da jël sax ci jataay bi incha allah. Mooy sukkuraan. Jërëjëf Alassane Wade ci liggéey bu am solo bi, jërëjëf partenaires yi indi seen i yëgle, jërëjëf Ndoy ci caméra yi, waaye jërëjëf ñëpp ñi nga xam ne ñuy déglu te duñu seetaan. Ramassé nañu laaj yi. Oustaz Alioune, li ci des mooy
Jaajëfal la, jaajëfal Wade, jaajëfal Ndoye ak sëñ Mbàkke ci xerewlu bi ak teewlu bi. Dafa mel ne laaju keroog yi, oustaz sëñ Mbàkke, yaakaar naa notu woon nañ ko.
Waaw, noonu baax na.
Waaw,
Ñaanal bu baax it ñi nga xam ne ñoo doon jéem a jaar ci ligne bi, ñi jot a agsi ak ñi nga xam ne ñi ngi doon tocc toccal te agsi wuñ.
voilà, mu ngoog. Waaw.
Di la jot li nuyoo oustaz caatu xamtu, nee na nekk na ci cerveau bi ba lim dajale woon jeex. Xam nga ñoom temps yi yoon wi xaw naa kii ci ñoom, waaye mi ngi nuyoo mook Babacar Diakhoumpa, ñoom ñëpp a ngi yónnee message.
Yoonu suuf si,
C'est bon, c'est bon,
yoonu suuf, yoonu
Macha allah.
alhamdulilah.
suuf la ñuy jaar.
Yoonu, waaw, ñoom yoonu suuf yi la moo kama taalamuun, macha allah.
In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna
Ah, caat dama waroon naa dugg moom.
Waaw, maa laa yarjoon ay.
minallahi ma la yarjun.
Xanaa sponsor yi, suñu mbokk ñi nga xam te ñoom dañooy jàpp ci émission bi. Wax dëgg yàlla te duñu tàyyi mukk. Ku mel ni ay waa lob maam jaar, ñoom fari industrie mag yi, ñëpp ñi nga xamante ne jàpp nañu, ku dem bàyyi leen fi, ku ñu fekkal leen fi. Yal na yàlla barkeel seen liggéey te yaatal établissement ba ñëpp xaj ci.
Amin, amin yaa rabbal alamin. Ay ca bismillah.
Su ko defee kon xam naa ñu ñëw kon ci laaj yi ndax waa jekkali, waaw, ñu jekkali yi dese woon.
Ma jekkali. Jekkali ya desoon door a ñëw ci.
Defe naa desoon na ñetti laaj. Ginnaaw Pape Mor Diop, xam nga moom moo mujjoon dugg ba pare, tontu woon nañu laajam. Ka ca toll nag, ka ca topp moo doon Silla nekk Londres. Silla daf wax ni man dama doon toog di ñaanal Père Birahim ndax dama ko gëj a dégg ba yàgg ma am njort ci moom. Mais keroog bu ma déggee muy wax nag ci laa sant yàlla. Mu ne ndax ñaanal ñaan googu dina dem wala ñaan googu muy mel.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Bu doon way takk yi, dañuy wax Père Birahim daa nar a gudd fan incha allah. Bu doon way takk yi, dañuy wax ne kuñ def noonu da ngaa nar a gudd fan incha allah.
Waaw,
Toog di la ñaanal fekk dara jotu la. Waaw, kon nag Père Birahim, yàlla nga gudd fan te am wér gu yaram.
amin, amin, amin yaa rabbal alamin.
Yàgg jotoog.
Waaw, tubarkalla.
Tabarkalla.
Ndeysaan, ak ñi ci des ak ñëpp ñëpp rek. Ah, maa Oustaz yow tam mbaa doo jeng.
Amin Père Birahim.
Te non, moom bi ma ne yàgg jotoon ne cell, moom xam na li may wax.
Non, non, waaw, yàgg toog toog jee boobu
Moom moom mooy eggale kon.
Xam nga booy bind bàyyi 3 points.
waaw, day kii rek. Waaw,
Waaw.
dëgg la, dëgg la.
Ndokkeel ko damay
Ah waaw, Père
Acca
da doon maye doom
Birahim,
si la, jërëjëf, yàlla na yàlla fay la ci loolu.
yàgg na.
Père Birahim dara jotu ko, macha allah.
amin yaa rabbal alamin. Wallaay, wallaay,
Waaw, ndeysaan, mu ngi seen.
Mi ngi am wér gi yaram, da nga koy gëjoon a dégg rek.
Ndeysaan,
Léeg-léeg na mu am, ndax tocc toccal yooyu day xaw a jafe léeg-léeg.
ndeysaan. Cey
Merci Tigre de Fass, Père Birahim.
ndeysaan.
Père Birahim, merci.
Aywa, keneen ki topp oustaz moo doon ci doon tudde boppam futur monsieur le maire.
Waaw, ah waaw, futur monsieur le maire te fàtte laaj ya.
Dafa laaj, waaw.
Wax nga dëgg, anam moom.
Ginnaaw bi la ñëwaat laaj ni suratul Qaari'a mujjantal bi la doon laaj, te moo doon fi yàlla di wax ne wa ammaa man saqulat mawaasinuhu fa huwa fii iishatin raadiya wa ammaa man xaffat mawaasinuhu fa ummuhu haawiya wa maa adraaka maa hiya naarun haamiya.
Jërëjëf futur maire, yàlla na nga nekk maire ci foofu nga nekk te jéem a nekk maire. Futur maire fa am ma saxulat ñaari laay la, saxulat ak xafat. Kenn mënut mu ci ñaar yëpp nag. Da ngay ñëw am saxulat wala nga ñëw am xafat. Ku am saxulat foo fi isatan radiya, ku am xafat fa ummuhu hawiya.
Est-ce que
Te xafat de baaxul.
Saxulat ak xafat mi ngi mel ni suñu téléphone yi fi ne tolluwuñu ay crédit. Li nekk ci sa crédit ci sa téléphone ak sama bos ak bosu kii tolloolewuñ ko, waaye duñ ko xam nii,
tolloowul? Waaw, bu téléphone bi ne ñumm rek, man naa am sax ay rappel moi la feese, waaye kenn du ko xam.
duñ ko xam. Très bien.
Waaw,
Sa weef ak sama weef ak weefu kii itam tolloowuñu.
tolloowuñ, dëgg la.
Sa Orange Money sama bos kii tolloowuñu, maanaam doo ngëmb téléphone bi xam ko ci. Doomu aadama ji bu yemal xam bu ñuy doxi nun lay mel.
Te
Ñu ne Mor Xuja demal demal nga taxaw fee, mu dem taxaw ci appareil bi.
Allahu akbar,
Appareil bi génne ne imaan am na ci tant pour cent, taqwa am na ci nangam pour cent, nangam pour cent plus nangam pour cent égal nangam pour cent.
allahu akbar.
Oh, kii jàll na, jeex na.
Loolu moo ne ci application bi mu yor. Allahu akbar.
da ngay scanner rek mu génn.
Bu ko defee kooku waaw, ñu jox ko mu ne ah umu aqra kitaabiya inni zanantu anni mulaqin xisaabiya.
Ndeysaan. Fa huwa fi ayshatin radiya. Oh,
Macha allah.
Kenn ki ñëw taxaw ndeysaan, appareil bi ne ko caq ci kaj, daal di génne imaan 2%,
Xeet
ndeysaan.
si
taqwa 5.
Ndeysaan.
Waay.
5 plus 2 égale 7.
Waaw.
7 divisé par 2 égale 3 virgule.
Waaw.
Mu ne yaa laytanii lam uuta kitaabiya.
Ndeysaan ndeysaan. Oh.
Loolu mooy yaa laytanii lam uuta kitaabiya.
Ak neexoon kenn duñu ma peeseel sama jëf. Ndax sama ñumb ji ñëpp ko gëmoon.
Waaw, dëgg la.
Ndeysaan.
Oustaz, kon PC jëf andi nga ko ci jamono fi mu ne ba méngale ko scanner.
Noonu rek lay mel.
Waaw, maanaam ñu parce que jëf jëf jëf.
Jamonoy firi alxuraan.
Waaw, jamonoy firi alxuraan oustaz.
Jamono mooy firi alxuraan.
Te te te
Waaw, parce que jëf yi wax nga dëgg de.
Waaw.
Waaw, nit ñaa ngi taxaw waaye yëmlewuñ li ci biir. Waaye loolu scanner bee koy génnee.
Allahu akbar, allahu akbar.
Te te.
Allahu akbar.
Xam nga tey da ngay dem ci professeur Moussa Gaye rek ne coppet sas der ju tuuti, ñu ne ko tepp, ne la am nga feebar sàngam.
Waaw,
Waaw.
Seetlu woo.
Hey.
dëgg la oustaz, dëgg la.
Ii am nga suukar.
Waaw,
Laa ilaha illallah. Ay waay, loolu
wa shukran. Xaf saxulat ak xafar rek.
jar na tiit nag oustaz, scanner boobu ñu nar a taxaw.
Waaw, mooy
Mun nooy est-ce que mën nga burle?
déedéet.
Ay waay, mbay bàlli kay café burle.
Aéroport yi rek, aéroport yi rek mënu burle.
Non, kenn mën ci burle. Waa aéroport moom kenn mën ci burle.
Laa ilaha illallah.
Aéroport yi rek.
Ndeysaan.
Waaw,
Cay.
Ki nga xam ne dafa oyof le tooy oustaz nag mu yorug doxam am kersa lool.
loolu waaw. Yaa laytanii lam uuta kitaabiya
Kitaabiya wallaay walam adri ma xisaabi.
Man kay Mbàkke fo loolu yéem ma.
walam adri ma xisaabiya yaa laytaha kaanat alxaadiya halaka anni sultaaniya.
Xam nga lan moo
Suñu borom rek xusuuhu
Waaw.
fo ay ni Oustaz ni koy wax rek daa garaaw itam Oustaz.
noonu la.
Xusu Mbàkke bu jooy nag itam.
Loolu la ma góor ga waxoon.
Amoo
Léegi xoolal li ma doon wax.
Loolu la ma góor ga waxoon ba may firi
tey mbay.
laay ja fàtte naa nu mu tuddati.
Waaw. Xusu déedéet maa kii si na.
Waaw, ma waaw, loolu laa bëgg a wax.
Ah waaw, ba léegi rek oustaz, su may nab la bi ci téere baag si ci faaw ma ree même ma nekkee man dong.
Ni malaaka mi waxe.
Waaw,
Maa kii si na.
Góor ga keroog nee na ma sama añ bépp nga yàq gone gi li ku la wax ne loolu la ma laa koy waxee, ba ne ko dama ko yaakaar.
day mel ni rek ki koy wax mi ngi jàkkaarloog malaaka rek. Maa ki siin xaw ma lan loolu sax yow rek yaa ko man.
Waaye alxaareetun sëñ Mbàkke fin bi saxulaat ak xafar rek moo fi nekk.
Allahu akbar allah
Wallahi wallahi.
Yàlla nañ góorgóorlu ba ñun ñëpp ñu am
Amin amin
ndax
saxulaat.
amin amin.
wallaahi wallaahi. Mais sax fi man fi ngay wax nii ni mu dawee yaram mooy est-ce que sama classe bi ñëpp yaakaar da ngaa baax, sama classe bi ñëpp yaakaar na maa baax, ëllëg nga ne ñu ba yàgg ñu dem defal la scanner rek sa waay nga nekk ay la ilaha illallah.
Loolooy halaka anni sultaaniya. Alayhi salaatu salaam nee na dañuy seen jenn waay di dem, sëñ Mbàkke tol ni mor xuja di dung dungi, ñëpp di tàccu na allahu akbar, allahu akbar.
Waaw, di dungu dungi. Waaw.
Waa ji dem yéeg rek, imaan bi amul 1%.
Dëgg la. Wallaay, bu doon tey la oustaz las kiri téléphone la boo xam ne bi mujj génn la.
Oh là là.
Waaw,
Waaye biir compte yi nga waxoon léegi dara nekku ci.
jeex na.
Compte yu la am koo xam ne bi dammi we la yor, bi dammi we la yor, waaye la ca ne.
Kon très bien.
La ilaha illallah.
Nee na léeg-léeg jenn waay jóg nekkuk la cax,
Waaw.
Ndeysaan.
ñëpp jéppi ko, mu yéen.
Ci kii.
Nee na mu àgg rek, machine ba ne kar ne karaj rek, génne 19 sur 20 ci
Allahu akbar. Oh.
Allahu allahu akbar.
imaan, 18,5 ci taqwa.
Allahu akbar.
Buñ ko boolee divisé ko pa mu am 18 wala 19.
Wallahi.
Te képp ko dem yomal xiyaam am 20, yow da ngay ramu.
Da ngay ràmm.
Yow moom pàcc da ngay ramu,
Ndeysaan. Seet.
Ay waay waay, yal na ko yàlla may waay.
ndax ramu liste bi jeex feesagut.
Waaw, feesagul de ñiy ràmm.
Mbàkke, ñi war a ramu liste bi feesagut, ñi ñuy ramu liste bi feesagut. Mi ngi mel ni ñu am benn cérémonie distribution prix yi, ah,
Waaw waaw
Waaw.
ñu ñëw ba ci jataay bi. Waaw, mbeng toog daw dudu mbeng la
Waaw.
waaw.
waa ji di animé tarix alxuraan yi.
Kan la? Waaw, kii mooy Njuga Mbeng.
Njóga mbeng taxaw fi mu taxaw nag door ne nañ woo Alaasi, nañ woo Alassane Wade mu jox ndooy prix,
Waaw, Njuga mu baax mi. Waaw. Waaw. Pirim. Waaw, léeg-léeg yooyu am ci jotaay bi nga xam ne fa la ñuy tànnee kii joxe pirim.
ne nañ dem te ñëw.
Waaw. Seet.
Jërëjëf Alassane, yëgle yi tabarakallahu yàlla na yokk nag gën a bari, ñëpp gis seen bopp, chiffre d'affaires yi yokk, macha allah. Oustaz Alioune, ñoo ngi woon ci laaj yi keroog ya wala ajuma ji weesu ba tolloon ci laaju mbokk mi futur maire doon laaj alxaariatu ci jeexlu ba lu ci tege.
Jaajëfal ko bu baax monsieur Futur Maire, waaye oustaz ni nga ko firee dafa daw suñu yaram ñu sama mbàkki sa boobu xos nañu ñëpp xaw nañoo yéeg.
Yéeme na.
Ndax saxulat rek xafat moom ni nga ci glissé dafa am solo. Xam naa pour bañ a tardé lool dañuy ñëw kon ci Amadou Ba.
Alhamdulilah.
Amadou Ba moom Kër Massar la doon wootee. Mi ngi laaj wa man wa ja'alnaa min baynihim saddan wa min xalfihim saddan sa sourate Yaasin.
Jërëjëf, laaj bi am na solo loolu day. Alayhi salaatu salaam la sunu borom wàcc woon ci moom alquranul karim, Waaye loola nekkoon léemaay ci moom, nekk muslaay ci moom. Ba ko gaaya gawee kër ga bëgg koo faagagal su guddee, mu jàng loolu. Bokk na ca lam jàng keroog. Wa ja'alna min bayni aydihim sadda wa min xalfihim sadda fa aghshaynahum fahum laa yubsiruun.
Allahu akbar.
Ku yàlla baar ci kanam baala ci ginnaaw, ah doo gis, doo mën a avancer, doo mën a arrière, ndax dañ ko sabu.
Ndax doo gis.
Ni ñu sabu pneu yi, buñ sabu oto ne ko càkk, doo arrière, doo avancer, da ngay taxaw di xool rek.
Sabo. Kay.
Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Jërëjëf ci tontu yu am solo. Kon nag ñëw ci laaju tey sëñ Mbàkke. Tey mbokk mi jëkk a dugg nag moom dafa leb turam.
Mor Xuja ngoog.
Waaw, Mor Xujja. Mu ni dafa dégg ci benn waaraatekat mu ni ku ñuy fay, maanaam kuy liggéey ñu lay fay, doo jël neexal. Muy laaj nag ñun di jàngale arab di ñuy fay, est-ce que àllarba yi lekk dana dagan?
Alhamdulillah. Waaw, àllarba ñaqutu taalibe la woon ci sëriñam mook addiya. Addiya boo ko joxee koo xam ne kii moo la tane, addiya la tudd. Bu dee koo tane, sarax li tudd. Innama sadaqaatu, di nga ca alxuraan ja.
Di fuqara.
Léegi nag jàngalekat bi jàngale ba àllarba ñu jox ko àllarba ak juróomi dërëm wala fukki dërëm wala ñaar fukki dërëm, loola jotewut ak koromp wala neexal dara, ndax àllarba yi duñ ko bind, duñ ko noté fenn. Léeg-léeg kii joxe tey ba ëllëg àllarba ji ñëw joxewul. Waaw, joxe àllarba yàqul penc dara. Fi ne kay ñi nga xam ñooy jàngale dina sax ñu Oustaz Dame ak ñoom si noonu war nañu di am àllarba yoo xam ne seen téléphone bi fu mu toll day plafonné. Xam nañu ko tuddee léegi.
Waaw.
Waaw, Loolu jàddu woon na, ndax émission yi muy def ca 2STV, di jóge Kër Massar di dem di ko defi, nit ñi di ci jariñoo ko def yëf, jaadoon normalement foo bëgg a dugale dara rek ñu la dafa plafonné.
Plafonné.
Dafa plafonné.
Waaw, ñaari xale yépp nag, gone gu ñuy wax Wave ak gone gu ñuy wax Orange Money.
Est-ce que
Ak ñoo sawar.
Lool. Waaye ba su ko ci laaj mbaam sala bi. Waaw, sawar lañ.
Est-ce que jërëjëf.
yow doo dem sawar nañ de te duñ jàdd ñaare.
Jërëjëf, sawar nañ lool ci yonent. Mukk, direct rek.
Waaye lu am solo la oustaz wax joxe àllarba.
Waaw, amoon na de.
Alal moom solo.
Waaw, parce que man daan dem tool.
Jox àllarba ak dem tool sëñ bi àllarba.
Waaw.
Waaw.
Ndax di daan na ñëw ci nit ne ko ñaanal ma wala dara, mu jàng alfatiha jox ko, maanaam mu jàngal ko dara, mu yëkkati dara jox ko. Daa mel ni loolu daf daan def ci barke ci nit.
Ah, saaba yi Mbàkke danoo moccal nit jiit, gétt lañ leen jox, géttu xar lépp lañ leen jox.
Waaw.
Ba ñëw ne yonent bi, ah ñu ne dañoo mocc ñu jox ñu gétt, ndax dagan na? Mu ne séddale leen ko te sédd ma, ñoo xam ne dagan na.
Est-ce que wallaay ndeysaan.
Waaw, séddale leen ko te sédd ma, ñoo xam ne dagan na.
Ñu xam ne dagan na.
Waaw,
Macha allah. Ak it fi mu ne comme nii oustaz nit ne la baaxee ma dara, nga xam ne da nga koy wax ne ko sa del julli ci yonent bi wala del def nangam. Daa mel ne mag ñi daan nañ def bu nit di jox nit dara mu am lu mu ko defal ba noppi mu door koo jox.
loolu dafa bokk ci li tax ñaan di barkeel.
Ñaan di barkeel. Waaw.
Mbokk ma daa ñëw ci sëriñ ba, dañ wax ne maam Thierno la woon, maam Thierno Birahim.
Waaw.
Ndeysaan.
Nuyu ko, jox ko dara, mu jox ko bëkk néeg bi, ñaanal ko. Ba mu demee toog fële, mu ne bëkk néeg bi kooku lu ma jox? Mu ne ko dollar. Mu ne ko dollar men. Mu ne ko waaw. Mu ne ko woo ko mu ñëw, ndax ñaanu juróomi dërëm laa ko ñaanaloon. Gis nga
Waaw. Waaw, ñaan juróom mooy rek bàyyi mu dem.
ba mu ñëwee, waaw, ñaanu juróomi dërëm mooy rek nga dem.
Waaw, mooy général bi nga xam dañ laa boole ci colis bi noonu.
Waaw, parce que mu ngi très bien. Waaye bi mu yëkkatee, bi mu xamee nag léegi dollar la ko jox, muy or bu ñuy takk mu war a jar ay nangam, jàngale na fa njàngale mu rëy.
Waaw.
Donte moom du dañ ko koy jox mu koy, waaye dana jàngale.
Non, waaw.
Mooy ku fi joxe juróomi dërëm, ñaanu juróom ngay am. Ku fi sëq joxe, ñaanu sëq ngay am.
Ñaanu sax wallaay ak am solo.
Dëgg la oustaz, dëgg la, dëgg la.
Waaw,
Loolu nag dafa tàmbalee xew mais dafa amoon solo.
waaw,
Man oustaz dama daan gis ba ci suñu waajur yi, jigéen daan na ñëw ci borom këram bi koy denc, yëkkati dara ci alali boppam di ko lew, jox ko ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma.
yàlla xam na ko de, yàlla xam na ko de.
Nga xamante ne wut barke da daan jaral nit lu nekk oustaz.
Allahu
Boobu nit ñi gëm nañ ñaan.
Waaw, nga xam nit da doon mais gëm ñaan ba pare oustaz ñaan jaral ko dara. Mais tey bu ko nit waxee sax ñu ne ko da ngay fayeeku ci ñaan gi.
Man soo ma baalee, maa ngi fàttaliku sama yaay jógee Mbàkke
Waaw.
ndeysaan.
indi ca daar ja mel na xar, ne bàyyi laaj màgg ji kiisu gone yaa ngi nii.
Ndeysaan.
Ñun xamuñ ci woon dara, waaye xar moom dañ ko doon seetaan,
Ndeysaan. Waaw, doo ci xam dara.
Ndeysaan.
ñu wax ne ii xar mi lim jar nangam ak nangam.
Ndeysaan wallaay.
Loolu moom maa ngi koy seet, maa ngi koy fàttaliku. Maanaam damaa bëgg wax rek ne kon jigéen daana jóg ci nit rek sëq lu bari jox ko.
Waaw.
Waaye léegi Ki dàq weexale 500 bu xar la lay jox.
Dëgg la de oustaz, dëgg la de.
Xur dabbu 500.
Waaw, xam nga sax dafa am beneen xat-xat bu ci nekk. Mooy wax nit ki ne ko ñaanal ma ci nangam, ba noppi ne ko ñaata laa lay jox.
Oustaz ne 500 waaye 500 boo xar.
Xam nga xam ñaata laa lay jox moom mënu laa wax.
Très bien.
Bu la waxee lu ëpp baaxut, bu la waxee lu tuuti baaxut. Man te ñaar yëpp mën na ci am. Yow yëkkate li nga man rek, jële ko sa xol, jox ko nit te yàlla tax, ne ko ñaanal ma.
Ah waaw. Léegi yooyu day tax léegi nit ki day ñaan bi ngay génn kër gi jéppi na la.
Waaw.
Fa ngay bàyyi ñaan nga.
Oustaz, loolu day am léeg-léeg.
Ah sëñ Mbàkke ko la woon léegi bindal ma juróom-ñaari alam nasara.
Waaye oustaz kay, waaw, taxawal foofu bu baax.
Juróom-ñaari alam nasara.
Waaw.
Nga ne ci di bind, ne ci di bind, ne ci te doo bëgg wenn araf gëmm.
Wallaay oustaz, wallaay wallaay,
Doo bëgg wenn araf gëmm.
Ndeysaan.
Ndax araf yi gëmm yi da am lu muy tekk ci yëf yi.
dëgg la.
Nga noppi ak coono yi yëpp mu jox la ab téeméer.
Ndeysaan tey.
Sëñ Abbas Sall daan woo nit ne ko bindal ma juróom-ñaari xasbunallaahu wa ni'mal wakiil. Xam nga la mu lay jox? 7000.
Waaw, cey
7000 la lay jox.
jooju xam nga ne yooyu xasbunallahu wa ni'mal beneen affaire lay doon yooyu alam nasra.
Waaye dañu rang pour mu binduloon nu ko.
La ilaha illallah. Oustaz, yaa ngi wax lu am solo nag, yaa ngi wax lu am solo.
Dañuy rang pour mu binduloon nu ko. Waaw sunu
Waaw
Xam nga oustaz,
góor gi alaaji Njaga Njaay bu Njare Tuubaa Njaay bu gaay ma saan toll fii di jub élection yi
ndeysaan
waaw waaw
da man nga ne ñëpp ngay gis.
ndeysaan,
Waaye léeg-léeg mu ne diw nga ne ah, mu ne la wattil ka xujjatanaa fu mu nekk, nga ne ma nga barab sàngam.
waaw waaw.
Man nga ma cee bindal juróom-ñaar bala ñoo añ, nga ne waaw. Su yewi waa ji moom li ko waa ji jox daanaka da koy xaaj ñetti xaaj jox la benn bi.
Te loolu day booba xam nañ ñoom lan mooy njariñul ñaan.
Waaw de xam nga ni dafa ñëw sukk rek yëkkati 15 millions jox ko.
xam nañ ne mooy
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ah yàlla nu yàlla dimbale.
Amin.
amin amin.
Léeg-léeg kay ma ne commerçant yi commercé ñaan gi nañ ma baal, ñuy publicité nga xam dañuy commercé ñaan, ñoom naan ñëwal ma ñaanal la nangam nga nangam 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 nangam.
Waaw.
Yàq nañ yëf yi ba nga xam ne ki nga xamante ne dafa war a dem ci kum yaakaar, kooku woowu la, moom publicité wut, defut benn marketing, waaye yow yaa njort ci moom ak mbaax léegi.
Waaw.
Waaye nag ngir mu jaral la dara nag, foofu la problème bi nekk.
Jeex na.
Waaw, beneen affaire la, ndax
Dëgg la moom kay.
Walaay ndeysaan.
Xam nga yéen,
léegi TikTok bee ko yàq ak yu baree bari yoo xam dafa xew léegi.
xam nga yéen a wax ci barke. Xam nga li nga wax ci sa waajur wu jigéen, xar moom mu indi woon, kooku ma ngay wutal doomam barke.
Waaw, loolu moo daan am na.
Voilà,
Waaw loolu moo daan am.
Waaw.
sa doom wàcc nga feetal ko, feetal sëriñ bi. Man maa ngi fàttali bi ba école arabe yi xewee sax, te bu ñu musaan di tari ci fin d'année comme ni ngay def noonu, da ngay gis ku ñëw solal sëriñ bi grand boubou, jox ko lu doon xëy gi jiital gétt bay indi, maa ngeen gétti xar indi wala génn ay ginaar yu bari, ni ñaanal sama doom ba kooku yaa ngi ko wutal barke.
Waaw kay mu nga. Waaw. Jeex na.
Léegi nag boo gisee li ngay wax nii mu jeex, di nga gis ku jàng ba ami diplôme yu dul jeex, liggéey tëkk mbaa bu liggéey tamit la muy liggéey du am barke, parce que la muy liggéey moo barkewul. Soo gisee njàng yi nga xamante ni ñuy def sëriñ,
Waaw, man de loolu moom
Kay yàlla nu yàlla yërëm.
ni ñuy def maître yi di ko def professeur yi.
bokk na ci li amatul léegi de, soxna baa boog wàññeeku na.
Lool.
Yow élève buy tëj ay professeur wala buy poñe maître am wala nangam nangam, foofu mu am barke.
Waaw waaw,
Mën nga am diplôme bi rek mais du barke.
wallaay wallaay wallaay. Soxna su ñëw ci borom këram, yëkkati alalam jox ko ne ko ñaanal ma.
Xanaa ëmb gëmb gerte caaf.
Waaw, mu ne ko soxna su ñëw ci borom këram, dem jëlub sëram laxas dem ca marché ba wecceeku ko, yëg ne ñëw jox ko ne ko ñaanalal sama njaboot.
Ndeysaan. Oh,
Ah, loolu daan naa ko gis.
Moom kay suñuy nopp Cheikh Mourou Fouti kay.
Waaw, daan naa ko gis de,
radiyallahu taala anhu. Waaw, dëgg la,
No comment.
daan naa ko gis de loolu, daan naa ko gis de, mu am njariñ lool.
wallaay ndeysaan
Waaw kay, jërëjëf,
Alhamdulilah, jërëjëf ci laaj bu am solo bi.
ndeysaan.
jërëjëf Imaam Ali.
Oustaz, li nga wax léegi ci du ñaanu maam Thierno gi, man mi dal na ma bi ñuy waajal suma programme bi, ma jaaxle lool, ndax booy jub xew maa sa xel bi loolu lay liggéey. Waaye jenn waaye daal moo xëy rek ni ma Oustaz Mbaye fii la dëkk, ñu ne ko waaw, ndax mën naa ko gis? Mu ñëw daanaka daal li yëpp bi ma gisee ba dem, li yéwénal bis bi yëpp daanaka moom jox na ma ko.
Daal lay gis.
Waaw.
Léegi nag ni ma bu ma tudd, bu ma taas, sa yoon nekkul ci man, defaluma la. Ma ne ko sëñ naa laa ñaanal, mun ma jarul ñaan, xol bu sedd ndax ma xam naa ne kontaan nga. Loolu dafa am solo.
Am na solo lool. Man kay su ma gis na ndax naan ki dëkk fii ci barab ci côté bii nii. No comment.
Non, ok, man dëgg la, ñooy na ñooy but barke.
Waaw loolu dafa baax di.
Est-ce que
Sëriñ daara koo ñee doo ko dimbali. Yaa dégg naa bi nga di ko wax.
wallaay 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 wallaay, yal na yàlla fay leen, yal na
Njàng jeexul saar waa jeex. Amin amin.
Surtout yi lay naa
yàlla fay leen.
Acca.
Def nëbbu ko am na solo lool, ndax yàlla gis na lépp.
waaw trop sax.
Yal na yàlla fay ko te fay leen.
Ndeysaan.
Macha allah. Imaam Ali.
Ki ci topp mooy Moussa Diallo Sanar Diagne.
Waaw, Moussa Diallo de indiwut laaj, daf mel ni.
Ah kay, xista
Xissa
Waaw, xissa Moussa ak Firawna.
ak Qaaruna.
Waaw, Xaaruna.
Waaw, Qaaruna moom Qaaruna lay laaj.
Waaw,
Haaruna wala Qaaruna?
Qaaruna moom Qaaruna lay wax.
D'accord. Am na en tout cas ñaar lañ.
Waaw, moom Qaaruuna la.
Waaw, am na keneen ku ma wax.
Am na Haaruna, am na Xaaruna.
Waaw, moom Qaaruuna la.
Bu dee Xaaruna mooy borom alal ja bewoon. Bu dee Haaruna mooy mbokkum Moussa mi.
Ci
Frère la ci Moussa. Moussa ko rawee, moo ko mag ñetti at.
Ndeysaan.
Moussa ko magee 3 at.
Moussa ko mag ñetti at.
Est-ce que
Defe naa ñoo bokk yaay, bu ñu bokk ndey bàyyi soriwu fa. Firawna moo daan def at mu maanaam ku juddu ca réew ma di góor daf lay rey.
waaw tey
Bi rey gi méttee nag, waaw, bi rey gi méttee,
Firawna mi jaaxal na ma man.
néeg rek.
assemblée door a takk suñu fit daje ne ko nag rey gi ëpp na léegi, tey dëkk bi du am ay góor. Léegi nii ngay def, assemblée danañ wate ngay rey, waaye nag da ngay tëb par at.
Stratégie boobu lañ lay defal léegi.
Waaw, sunu borom bàyyi ba at mi nga xam ne du tëb, Moussa juddu ca.
At mi nga xam ne ci lañu ko
At bi nga xam ne ci lay tëb nag, ca la Aruna juddu.
tey
Nga xam ne ren moom duñu rey benn bébé, bébé Aruna juddu. Ren bi ñuy rey bébé yi nag, comme sunu borom du daw débat, ci la Moussa juddu,
Cey sama borom.
bébé Moussa.
bébé Moussa.
Allahu akbar. Lu tax loolu yàlla def ko oustaz?
Waaw, ndax sunu borom bëgg naa woon waa adduna yëpp na yëf yi mooma. Wa nuridu an namunna ala lasina stud'ifu fil ardi wa naj'alhum a'imma wa naj'alhum al-waarisiina. Loolu la bëgg, moo tax duma ci daw ci débat.
Waaw waaw tey
Allahu akbar. Allahu akbar.
Waaw,
Waaw, parce que bu bàyyi woon ba at mee Moussa juddu, day mel ne kon day mel ne dañ ñaan ko am nga sens ak bu juddu woon nii nangam nangam.
jeex na. Mu ngoog,
Yàlla yëmu ci oustaz, dégg naa da koo yebalal Moussa mu yar ko.
moo ko ngénte nga yar,
Waaw, mais
la yàlla man affaire la
ñoo ko ngénte wutal ko tur.
waaw.
Fu ngeen fore gone gi, ñu ne bay na sajari wal maa, ñu ne Moussa, kon daal di koy tuddal tur, comme ñoom ñoo ko ngénte,
yàlla man affaire. Te
Te Firawna daa ba ñoon a follee ko ba mu jaral ko loolu lépp.
ñoo ko dalal jardin.
allahu akbar. Seet
Dégg nga, kenn mësu gis loolu.
Kenn mësu gis loolu. Déedéet.
Dugal ko primaire, dugal ko nangam nangam ba Moussa màgg ba am 40 at daanaka wala lu topp.
ndeysaan wallaay wallaay.
Dégg nga, commencé dugg ci parti, dem ci benn parti bu wuuteeg bu Firawna, opposé wu.
Waaw, opposé wu.
Génn ca mbedd ma fekk ñaar ñuy xeex, mu xool kenn gis ne kii signe bii mu tagg mooy basu parti. Kon kii te ku fekk sa waay parti di xeex, soo ko xeexlewut ñàkk camarade.
Ndeysaan.
Maa la wax loolu, wallaay maa la wax loolu.
Wér na.
Moussa xëcc waa ji du dóor kurpañ mu war si dugg yi, mu ne haada min amali sheytaan,
Waaw.
Yéé
mooy ma fu ma jëm.
Waaw. Jublu ma ci woon lii nag moom.
Jublu wa ci woon wax dëgg yàlla ba yàlla jéggal ma, mu ne ko jéggal naa la.
ndeysaan tey
Léegi nag problème bi mooy ubbi enquête, waa dig di ko seet, waa technopole di ko seet, recherche yi xaw ma tan di ko seet ca Colobane, ñëpp di ko seet,
ubbi ak yàgg na de. Brigade de recherche.
Waaw.
Tey te
waa brigade de recherche. Benn député min aqsal madinati ne ko innal malaa ya'tamiruna bika li yaqtuluka.
Ndeysaan.
laa ilaha illallah.
Démb réunion bi ma fekke, su jagee nga dee.
Laa ilaaha illa gaa yaa ngi ci sa kaw.
Léegi nu may def? Mu ne ko génnal. Fu may jëm? Mu ne ko génnal rek. Daa ne ko am cere sii nga yóbbaale ko, soxna see ko defar,
Oh, laa ilaha illallah.
Cey.
yóbbaaleel ndox sii, bul delluwaat ci kër ga.
Cey bii dip. Cey.
Mu daal dem tilqaa Madyana.
Jaara ni coow. Oh,
Wa shukran ci laajum bas asibr.
macha waa asibr.
À suivre, masha Allah, masha Allah.
Jërëjëf, macha allah, macha allah, am na solo lool. Ki ci topp Mbàkke mooy Cheikh Gaye. Ah waaw, Cheikh Gaye de oustaz nee na ndax juum ci naafila dañ koy sujootal wala des ko sujootal?
Lu mu wax?
Laaj bi am na solo lool. Juum ci naafila mook juum ci farata ñoo yem, ba mu des juróomi masala. Juum ci naafila ak juum ci farata ñoo yem, ba mu des juróomi masala.
Ñoo yem ba mu des juróomi masal.
Noonu la ko almasabul maliki tekkee. Masala yooyu mooy yalu foo warta yalu, wala biral foo warta biral, wala saar wu tege wuy war a tege ci li nga jàng.
Faat
Benn bi mooy jóg te waroo jóg, benn bi mooy toog te waroo toog.
Ndeysaan.
Bu dee juróom yooyu, bu dee farata da nga koy baamtu wala da ngay defaat, bu dee fii nag
ngay kon rek.
du ko yàq. Wa shukran ci laajam ba am solo bi.
Macha allah.
Masha Allah.
Xam naa boo demee ci Laxdari bi mën na ko gën a yaatal ci tabaarkàlla. Al sahwu fil farida ka sahwi fi naafila illa fi xamsi masail. Wa shukran.
Macha allah.
Suñ juumati
Waaw, buñ jumoon. Jërëjëf oustaz. Nee na tegal na benn laajte mu ne jënd balu fëgg jaay te boo koy jënd yow doo kenn du ko tekki, doo xam lu ne ci biir, maanaam da nga koy jënd noonu rek ci majhul.
Léegi nag nga jël ko nag yow di ko détaillé di ko yokk loolu ndax.
Ah waaw, xam nga rek daanaka loolu urf la, noonu lañ koy jaayee. Soo ko jëndewut noonu daanaka doo jënd. Te jënd ak njaay lii jëriñ penc mi la te bañ la na lor. Kon bi nga jëndee balu fëgg jaay jënde ko 5000, nga teppi di jaay morceau 100 francs, morceau 150. Su boobaa boo ci génnee yaakaar naa da nga ci génn. Loolu rek lay tekki.
Waaw,
Soo laqarcee léeg-léeg nga laqar ci gis yu rafet macha allah, yoo mën a yokk prix bi.
yokk.
Léeg-léeg gis yoo xam ne fëgg jaay la tudd, fëgg jaay.
Wallaay.
Waaw, dégg nga baat bi, fëgg jaay, FD.
Waaw.
Mais Oustaz am na fëgg yu seer de,
Waaw, man ba ma jàng arab daa am benn bis rek mën na sama yaay nag doylu naa ci fëgg jaay bi.
am na fëgg yu
Mu ne ma léegi looy sol?
Nga ne lu bees ngay sol.
wekki.
Oustaz mi boobu nag yokk nga sol ko oustaz, nga ne ko doyal naa ci.
Mbàkk événement war moo ko fekk. Ma ne ko dootuma ci sol te fëgg jaay.
Wekki lay sol.
Waaw.
Mu tëdd ca lal ba
Ndeysaan. Cey fëgg
ne ma léegi nag looy sol? Ma ne ko ah du doon fëgg jaay de.
cey.
Coow na ko. Wallaay ndeysaan, yàlla na ko yàlla yërëm
Parce que amiin yaa rabbi,
Amiin yaa rabbal alamin, amiin.
taastu.
ndeysaan, yàlla ko yàlla jégal ci yërëm ko. Jërëjëf Cheikh Gueye ci laaj am solo yooyu. Li ki topp Mbàkke mooy Cheikh Diane Diatta fogole séeréer.
Mexe sim naa num Cheikh Tidiane di rafetlu diggam bu duggam bu baax a baax, di nuyu suñ mbokki séeréer yépp. Soxna Ami Ceng la ñuy jël nuyoo bi teg ko ci loxoom ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel tey beeg oustaz ci bu gaa yi di làkk séeréer.
Ndeysaan
Ndax daa mel ni nit ki boppam da koo jege.
ndeysaan.
Waaw, ndeysaan, dañuy daal di bëgg dañu.
Waaw, léeg-léeg ñu làkkat ne ko de, may leen nag léegi da ñetti baat laa leen may bu ñeentee.
Waaw, ñoom dañoo bëgg lool. Sama yaay nee na ma ñoom bi ñuy jaay syndicat, bu kenn ñëwee ci séeréer yi, boo làkkanteeg moom séeréer, ñi ci des ñëpp ci yow la ñuy jënde.
Est-ce que
Waaw, dañoo bëgg mbokk.
Ah, dañu sori sori
Kii mooy suñ mbokk, du ñu nax. Dañu naan kii moom suñ mbokk la, du ñu nax.
loolu da jar na jàngi séeréer
Waaw, mais moom ba ñuy jaay dugub daal, bu nit ñëwee bu ne naaf yoo nga ne ko mexe mais tawaam bit naay, ñi ci def ñëpp ne kii ku baax la, kii ku baax la ah.
ak ke refo xeeke pog refo.
Waaw, kii moom mbokk la. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen mbokkoo di bëgg ci duggam bu am solo boobu.
ndeysaan ndeysaan.
Cheikh Tidiane Diatta oustaz nee na maanaam daal ki nga xam ne dafay jaay, waaye bi muy jënd marchandise mi, marchandise mi yokkoogut, mu koy jaay jeexagut, far marchandise mi yokku, ndax day yokku wala day taxaw ci njëggu njëkk ga?
Jërëjëf, laaj bi am na solo. Bu fekkee moom yéene mooy ba marchandise mi wàññee day wàññi, kon su yokkee bu yokkee dara nekku ci. Bu fekkee yéene mooy bu marchandise mi wàññee du wàññi, kon bu yokkee bu yokkee àdduna tukki. Loolu dañ ko koy tere. Wa shukran ci laaj bi am solo bi.
Macha allah, jërëjëf, jërëjëf ci tontu lu am solo lii, ñu ngi koy jaajëfal imaali.
Waaw,
Looloy laaju Cheikh Tidiane Diatta, ñu rëppatal.
ñu répété. Waaw kay, kii moom waa kan Oustaz Kan de nee na moom
Aywa, ki ci topp mooy kan nekk fële ci cité enseignant dend ak oustaz, nee na fa muy bàyyi ko Moussa
Moussa Kane.
Moussa Kan.
Kane. Waaw,
Waaw, moom yéen a dëkk. Moom nee na moom tamit dafa bëgg nga ñëwal ko ci diggante Moussa ak Firawna.
Jërëjëf. Kon Moussa Diallo ak Moussa Kane ñoom ñëpp xisatu Moussa lañ
la ñuy laaj, dañuy laaj. Daa mel ne xisa bi moom xamul lu xew.
lañuy laaj.
Seen trondo.
Waaw, xam nga sëñ Mbàkke, xissa bi mooy xissa politique bi gën a jege politique ci pénc mi.
Waa xisa bi lu ci ne.
Xissa siyaasiya bayna Firawna wa Moussa.
D'accord.
Te xissa actualité la, maanaam xissa bu dul xewi la. Saa boo ko nettalee ci pénc mi ñu am kuñ ca gis.
Dëgg la, saa boo ko nettalee ñu am kuñ ci gis.
Tey soo waxee xissa bi bala ngaa noppi ñu ne kii président lay wax.
Dëgg la de. Waaw, léeg-léeg day mel ne moom ngay wax.
Ndeysaan.
Boo ci xóotee ba ca kanam ñu ne kii Malick Gakou lay wax wala Bougane Gueye lay wax. Xissa bi noonu la mel. Moo tax suñu yonent bi diñu jàngaloo sóoratu Kahfi chaque semaine, ndax mu jox ñu actualité politique bi fi nga toll. Waaw, xissa Moussa Firawna noonu la mel.
Cey wallaay.
Moussa ba mu ñëw pale yorul dara, te fa mujj mooy daaneel Firawna.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Firawna bi Moussa di ñëw ci pale bi da ko waajal ba rey 12 000 liir.
Allahu akbar.
12 000 liir dee nañ ci yoon wi,
12 000 liir ay firaw la, ndax bëgg a yàgg ci nguur rek.
ndax bëgg yàgg ci nguur ak bu ko kenn folli.
Ah waay waay waay, nguur yàgg naa def lu ne, def loo nit lu ne.
Moo génne Adama aljanna ba ko si Iblis ne wu mulki laa yab laa.
Waaw, nguur. Waaw waaw, nga am nguur gu dul jeex.
Keroog la ndékk ca garab gañ ko doon tere.
Ah, ñun kay affaire bi fam ñu toppee du tey.
Waaw, du léegi de.
Du tey kay oustaz, gannaaw lii moo génnee aadama kay nag lu waaye defati moom ah.
Wa shukran.
Firaw na rey na 12 000 liir
Sajal bu xul
12 000 liir.
te téewu koo follee ko.
Waaw, ku juddu jigéen nag boo rafetee pale nga jëm, jabar ngay doon.
ah takk rek.
Waaw, boo ñaawee nag ca waañu nga jëm.
Kii moo nguuru.
Non, kii nag moo doon buur dëgg nag.
Waaw, firaw naa nguuru waaye baax na.
Buur.
Maa la ko wax.
Jërëjëf. Aywa sëñ Mbacke, ki topp Omar Anne moom day dafa ziare génnaat. Ki ci doon nag mooy Fallou Diak.
Waaw kay, sëñ Fallou Diak ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Nee na dafa dégg waaraatikat wala kuy jàngale ku wax ne yonent bi daa digle ñu rey unku.
Waaw.
Moom nag daa mel ne loolu dafa xaw a bisaar ci moom daal, rey unku googu.
Waaw, dafa am day juróomi yëf. Yonent bi ne bu ngeen leen gisee rey leen, ndax ñoom ay naafiq lañ.
Ay naafiq lañ.
Waaw, rey rek.
Naafiq moom rey rek.
Ca la boole janax.
Gina xameen.
Waaw, xaj bu ñuul di ko lim. Léegi nag baatu unk bi ndax ñëw na ci am déet? Mën naa am ñëw na ci, ndax ci yàqkat la bokk. Ndax unk moom fu mu gisee régalam, régal jooy ñam wum toq ku ko lekk ginnaaw suba lañ lay àppal.
Dëgg la de.
Mu wàcc liggéey.
Waaw waaw.
Waaw, unk bu jigéen bu gisee régal loolu jigéen ñi gis
Waaw.
Waaw, te ñaari da koy toqal ci kaw yëf moom.
da koy toqal. Waaw, parce que déet, xam nga dama yàlla baal comme du mën a am moom coton ñoom seen yooyu.
Dafa saay saay. Waaw. Ay gore.
Looloo yëfi.
Ndeysaan.
Léegi nag moo tax jéeg ji daan ub seen ndab yi, wala soo amul loobu nga fa ab këriñ teg ca.
Waaw. Waaw, këriñ boobu lan laan jariñ oustaz ci sunguf si?
Këriñ boobu day tax unk du ci def yi mu ci def.
Loolu système la. Man de ñoom xamu nu ñu xamee woon loolu.
Ah,
Man daanaa gis bu ñu ràccee dugub ak kii, maanaam sunguf noonu, jëlub këriñ teg ci digg bi.
teg ca këriñ. Waaw
Dañuy bañ mu saw ci.
waaw, daal këriñ bi am na loo xam ne ay rayon yoo xam ne dana tax unk moom dana xam ne kii moom.
Waaw waaw, du jege këriñ bi.
Waaw,
Est-ce que sama borom mooy ngan.
Cay.
léegi la unk di kii, waaye boo fa mosaana parfum fii unk bi daanu dee.
Waaw, dëgg la.
Mais unk léegi yi moom dañoo moderne.
Ah, unki léegi nan lañ de oustaz. Laa ilaaha illallaah. Unki taax yi xanaa unki yooyaa xamu doon parfois.
Dañuy moytu.
Ñoo ngi wax dooru si la amin ci sa ñaan gu am solo gi, tabaarakallah.
Waaw, yee oustaz, unki yooya unki yu extraordinaire lañu. Unki yoo xam ne sëñ bi fépp la ñuy dox moom.
Waaw
Laay am ñoo xam ne buñ gisee kër gi duñ fa fanaan moom.
waaw,
Nan
Mukk ci àdduna.
lay ndeysaan.
unku ma ne ah waaw baax na. Ay cay maali
Jërëjëf. Ku ci topp.
mooy borom surtout azab bi moo ci topp di.
Waaw.
Waaw, defe naa bindu jotu indi turam.
Waaw, ndongali la wax ne.
Waaw, mooy ku baax ki.
Mor Xuja,
Ndongali, waaw.
Waaw.
Moom de su bopp suratul Ahzaab lay laajte, tombe fi sunu Borom di wax ni: bismillahi rahmaani rahim, yaa ayyuhan nabi ittaqillah wala tuti'il kaafirina wal munafiqina inna allaha kaana aliman hakiman.
Allah cey cey alquran.
jërëjëf, laaj bi am na solo lool Oustaz Alioune. Al ahzab mooy coalition yi ni gars yi di coaliser pour daaneel ki ne ci nguur gi.
Ndeysaan.
Noonu la Quraysh ak bani Najaar ak bani nangam ak bani nangam ñépp coalisé woon.
Waaw, wallaay lay ñoo bon.
Xale yu góor yi laxasaayu, xale yu jigéen ñi cotisé, paa yi cotisé, kenn ku ne def ci sa alal ba nga xam ne tey moom bu ñu jógee yonent bi fi lay yem.
Faagaagal ka rek.
Allahu akbar.
War a jógee Màkk nag fekk ko Madina pour nag na fi yonent bi raaf moom njabootam gépp.
Tey.
Sunu borom lay tuddee saar bi al azab, ne ko yaa ayyuhan nabiyyu, yow mi ma yónni ci nit ñi, su ma leen soxlaa dem direct, suñ ma soxlaa jaar ci yow, ittaqillaha, laxasaayul,
Allahu akbar.
Ittaqillah.
laxasaayul, ndax boo laxasaayut coalition bii moo lay daaneel. Wala tuti'il kaafiriin, bu la benn yéefar indil ab xalaat ba tax nga jëfe xalaat ba ci sa projet bi.
Wallahi wallahi.
Wala munaafiqiina, rawatina naafiq yi sa wet.
Dëgg la.
Xare bii nga jëm laxasaayoo koy jeexal. Moo tax soo seetloo ca seen xunti mañ doon gas, vraiment sonn nañ ci.
Moom da ci sonn sax ndeysaan wallaahi.
Ah, laxasaayu gas xunti bu xóot. Waaye wala tuti'il kaafiriina wala munaafiqiina mooy xalaat bi mu jógee ci Salmaanul Farisi yi, xam ne ni kii bokkul ci kaafiroon yi, bokkul ci munaafiqoon yi, mu ne ko nañ gas am ngaa de, mu ne ko wax nga dëgg. Bañ ko gasee bi xoree si accès dañ lii du pexem arab,
Cey waaye nag consulte maanaam toog waxtaan moo génnee xalaat yooyu.
moo gën a xalaat yooyu.
Cey.
Inna Allaha kaana aliman hakima, mu ne man ko xam laate du ma juum. Ni ngay def ci xare bi ba gañe ko, wattabi maa yuuhaa ilayk, lu ma la wax rek def ko, lu ma la ci wax rek, su ma la yemal fii yemal fii, su ma la jógal jógal.
Cey.
Waaw, wattabi maa yuuhaa ilayka min rabbika inna Allaha kaana bimaa ta'maluuna xabiira, lu ngeen def xam naa ko.
Est-ce que
Léegi nag wa tawakkal ala Allah, wéerul ci man, wa kafa billahi wakila, doy naa wéeru.
est-ce que macha allah. Ndeysaan.
Allahu akbar.
Moo tax xare ba moom do sunu borom rek, wa hazama al ahzaaba waxda,
Waxda.
Allahu akbar.
Est-ce que
Moo tax oustaz, coalition yi li ciy musal nit wéeru ci yàlla rek.
jeex na takk,
Boo ko indee ci contexte politique yëpp,
jeex na.
ndeysaan wallaay.
toujours coalition
Wallaay lay ndeysaan,
Waaw, loolu dëgg la, dëgg la de.
lu garaaw la, jarul xeeb de.
Wallaay ku yàlla musal nga mucc.
yàlla nañ mucc ñun ñëpp.
Yaa wallaay ndeysaan.
Waaw, kon sot sotoo yàgg na ci àdduna.
Lay ndeysaan, jërëjëf.
Sot sotoo
Yàgg na ci Aji Mbàkke ki topp mooy Cheikh Mbàkke topp suñu confrère ba la ci seen
Ay ca Mbuub.
Mbuub
Mbuub.
Waaw, Serigne Cheikh Mbacke Mbuub.
C'est Cheikh Mbàkke Mbuub.
signore signore.
Waaw, ku baax la. Siñoore siñoore.
C'est Cheikh, maa ngi jégalu de.
Wallaay moom tubaarkàlla oustaz jàmbaar la.
Waaw,
Man moom nit ku ma neex la. Waaw.
dama koy fekk Italie lu bari.
Ndeysaan
Bu suñ Maam Mor Mbàkke dem Amérique mbaa Italie, li ëpp
Waaw wallaay, waaw kay,
ndeysaan.
day na ci wetam, ndax daa jekku làkku Italie kaar kaar
wallaay moo yor liggéey bépp macha allah.
Noonu la ko déggee.
ba noppi yër dara. Benn anecdote, damay conférence foofa di wax ci l'islam ak njabar. Sëñ Mbàkke bu dugg ci njabaraan yeeg ñiy seeti gisaane, yaayam moom mii jóge ca mbooloo ma ne ma doom abal ma micro bi.
Ndeysaan ndeysaan.
Fi ne fa mu toog xam naa ma ngay xëm ndax wax ji boobu moom ma nga toog keroog.
Waaw waaw, dëgg la.
Waaw.
Yaayam ne ma man di xawma la teelaa la ma gis, waaye kii taxaw ci sa wet day te jur kii toog ci sa wet, maa ngi koy waatal ne dutuma seen ci du ca njabarkat, dutuma gisaane lut mu xëm mu xëm.
Ndeysaan. Dootuma dem ci njabarkat. Dëgg la, dëgg la. Wallaay wallaay ndeysaan wallaay.
Allahu akbar. Ndeysaan ndeysaan
Waay waay seex waay,
Moo tax keroog ba ma déggee ñu ne yaayam wàcc na bi liggéey, dama ne fa laay yendu ci.
yal na ko yàlla yërëm. Dëgg la.
ndeysaan ndeysaan
Ba mu ñëw tam donc asalaamaaleykum rek mu xëm.
Ndeysaan, xam na li la indi kóllëre gi.
Nga xam ne la des ci keroog conférence boobee ba ni yaayam génn àdduna, mu ne ma dootuma takk, dootuma dem ci jabarkat, dootuma gisaanelu.
Wallaay wallaay, dog na yoon wa.
ndeysaan. Bàyyi yàlla sa bopp.
Ma daan ne leen kon man sama conférence atteindre naa sama objectif, maa ngi ñibbi.
Waaw waaw, dëgg la dëgg la, macha allah.
Merci.
Yàlla na ko yàlla yërëm.
Amin
Amin yaa rabbal
Waaw,
amin amin.
alamin, amin.
yaayum kii Cheikh Mbacke mii la.
Cheikh Mbacke Mbuub, waaw,
Ndeysaan
Waaw, signore signore mu nga
Cheikh Mbacke Mbuub mbokk yi, wallaay moo nekk seen TV, fa lay nekk di jàppale mbokk yi ci liggéey ba.
wallaay ndeysaan.
Am solo lool te baax te yaru te yiw,
ndeysaan ndeysaan.
Wa shukran.
xam réew mi itam. Ñu ngi koy jaajëfal baax. Moom nag dafa indi laajub diine oustaz, moo tax ma ne ko may wax oustaz Mbaye ne ko gars yi ñu baax lañ, ndax itam loolu moom ak mbaax la.
Waaw,
Dëgg la.
Nee na safa ak witr lay laaj, maanaam ñàkk koo def la bëgg nga indil ko ci.
jërëjëf.
Waaw.
Safa ak witr ñàkk koo def du bàkkaar, waaye def gi gën ñàkk koo def.
Ndeysaan
Ndeysaan.
Sunna suñ feddali la.
ndeysaan.
Saa li tax ñu naan nit ki safa witral, dañoo bëgg mu tëddaale tawxiid te bañ a tëddaale film yi.
Waaw, bañ a tuddaale film yi.
Xam nga ku deful attention fi ne booy tëdd day fekk yaa ngay seetaan benn film wala benn débat bu doo xam ne bii du am conclusion.
Waaw. Film ngay mujj xool. Day wax nga dëgg.
Dëgg la dëgg la dëgg la.
Ah, xujum xujum rek lay doon ak weranteeg saaga, wala nga nekk ci TikTok bi ba nelaw jot.
Wallaay wallaay.
Léegi nag sunu borom dafa am lu nu sant wala boog yonent bi mooy safa ak witr. Nga jàng, nga def safa ñaar rakka sëlmal daa def witr, wala nga taqale leen. Safa ji nga jàng ci alfatiha, sëñ Salim kii safa witr daan ne allahu akbar, bi mu ne alhamdulillahi rabbil alamina, mooy maa ngi sant yàlla
Ndeysaan.
ndax li ma yendoo am na ñu ko yendoo, te li may bëgg a def defuñu ko.
Ci
May wàcc am na lu ma wàccaale, te am na ñu ma xëyandool wàccaale wuñu.
ci
Am na ko dem liggéey ñibbisiwut ma nga morgo,
la ilaha illallah.
am na ko xam ne ki demul morgo waaye ma nga hôpital. Gis nga loolu saar woowu boo ko jàngee ba noppi kon xam nga ne yow yaa ngi delloo si sa borom di ko jox sa bopp, di ko jox sa borom. Nga teg ci sabisma rabbikal a'la. Sunu borom ne la li nit ñi yendoo nga yendoo ko fas ko yéenee fanaane. Boo ñëw rond-point Jet d'eau nii la oto yi def
Waaw, di wër rond-point bi.
di mu rond-point bi.
Dëgg la.
Léegi ñeenti xibla la.
Waaw, ñeenti xibla la.
Waaw, benn ngi nii jëm ñaari tali, benn ngi nii jëm stade Demba Diop, benn ngi nii jóge ci avenue Cheikh na Saad Bou, benn ngi nii jóge Bourguiba.
Burgi ba Burgi ba.
Bi jógee sa ndeyjoor ne mooy subhaana la si asra bi abdi layla.
Waaw.
Bi jóge stade Demba Diop di ñëw mooy yusabbihu lillahi ma fi samawati wal ard. Bi jóge fii jëm ñaari tali mooy sabbax lillahi ma fi samawati wal ard. Yow nag bi nga jóge mooy sabbih kon
Waaw, sabbih kon. Te gaa yi ñu songu rond-point bi. Waaw, kon dañ koy wër.
dañ koy wër.
Allahu akbar.
Te soo wërul ni ñoom bu embouteillage amee yow a
Yawa yawa yawa.
Bi nga agsee fekk nga ñetti xibla yëpp, benn bu nekk ngi wër, ñu ngi ci tuuram.
très bien, demal ca Kaaba ga noonu lay demee.
Yow it ñu ne la defal na ñoom. Allahu akbar.
Sabaxa yu sabbix kon sabbix.
Waaw, subhaana mujj. Waaw.
Macha allah macha allah.
Est-ce que
Léegi kon nit ki bii safa witar bi mu ne sabbisma rabbikal a'la, moom dugg na ci circulation bi, bokk très bien, bokk na.
waaw waaw, bokk na bokk na bokk na wallaay.
Te gaa yi bokk yëpp nag sëñ Oustaz Alioune, bu fekkee wóor na la bokk nga, sa affaire baax na.
Waaw waaw. Oh Allahu akbar.
Waaw, bokk rek am solo.
Ah,
Waaw, bokk am solo.
Waaw oustaz, nan la ñuy def ba bokk nag?
ulaayika al xawmu laa yasqaa jalisuhum.
Wallaay oustaz, laa yashqa
Gaa yi bokk yëpp
ah
Ndeysaan.
ku toog ñoom doo texee di.
wallaay is yaksibuuna al muridina saadati.
Tey.
Yàlla nañu bokk waay. Kon nag loolu mooy sabbih isma rabbikal aala.
Amin ya rabbal.
Ndeysaan te.
Boo ñëw ci deuxième bi, qul yaa kaafiruuna, bi ngay bëgg a tëdd nga ne maa ngi def benn déclaration.
Ndeysaan.
Qul yaa ayyuhal kaafiruun, yéen ñi gëmul yépp ne yonent yàlla Muhammad yàllaa ko yónni, laa a'budu maa ta'budun.
Tey.
Déclaration universelle.
Allahu akbar. Kon loolu nekkul aw saaru julli nii nii rek taf yëngal de, mais déclaration la.
Dee laa ilaaha, déclaration la. Boo jeexal lakum diinukum waliya diin, dem leen ma dem.
Waaw waaw, nekkuma ci seen programme.
Ku nangulul Muhammad rek demal ma dem.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Seet affaire bu garaaw.
Ah, loolu nag su ko nit tëddaalee Oustaz Mbàkke ëpp naa ñàkk a def.
Waaw waaw waaw, dëgg la oustaz.
Moo tax ñu tamit bu leen dàq ak i fas ak i jaas yi ba safa witar jot, safa witar leen.
Kon ça va bi oustaz am na solo, mais yëg gi daf ci am solo, maanaam nit ki xam li muy def mooy lan. Nga xam bu ko defee ba noppi dootu nekkati ci connexion bi, dootu nekk ci dara, day fanaanoo ji programme boobu.
Wallaay ndeysaan. Moo tax ñun ñuy jàngale alxuraan ak tafsir am nañ problème bu rëy, ndax waxaguñ gaa yi dara.
Waaw, effectivement oustaz.
Ndeysaan, waaw, wax nga dëgg.
Wax nga dëgg de oustaz, maanaam
Maanaam nun dañu waaye daxala dugg na xaraja génn na xan maata pat pat la mu.
dëgg la de, dëgg la de. Wallaay oustaz Lamine Dramé neen ma léeg-léeg ñuy wax ak ñun nit di ko jàpp ne dafa baaxul wala dara, te ñun posé wuñ question ndax message bi àgg na ci moomam déet.
Waaw, laaj ko alayhi salaatu salaam.
Mën naa am, waaw waaw, mën naa am ba léegi sax message bi àggut ci moom.
Ba mu demee taay bañ sànni koy xeer.
Wallaay oustaz.
Bu fekkoon ñun la, dañ naan da ngeen di font yéen sawara yow bu doon ñun.
Waaw waaw, waaye moom li mu doon posé question mooy
Moom boo si question allahumma ixfir li xawmi fa innahum laa ya'lamuun, boppam la corrigé.
laa yaalamun. Wallaay oustaz, wax nga dëgg oustaz. Man gis naa nit ñi ni ñu baaxee ak ni ñu bëggee mbaax, yaakaar naa bu message bi àggee bañ jot ci ñëppay baax.
Yàlla xam na ko.
Problème bi kay mooy daa àggul ni mu war a àggee rek.
Alhamdulilah,
Allahu akbar, macha
am nañ problème de. Waaw, wa shukran.
dégg alxuraan gi tam baax na ci.
Waaw,
Parce que ni ngay taawile mbir yi oustaz, di ko jox gaañi dafay yokk dégg.
Laa ilaha illallah.
Bari na lu taxaw ba léegi jàllul ci sama classe gi la. Ndax ni ñuy joxe message bi, yow nag da nga yàlla dafa la dimbali ni nga taawile subhaana bi
ndeysaan,
dafa nekk lu palpable. Waaw, da ngay loolu dafa am solo lool.
alhamdulilah, jërëjëf waaye amin, waaye amin, macha allah,
Yal na yàlla dafa ñu dégg, dafa ñu topp. Waaw, yaa baax.
merci,
Wallaay wallaay
jërëjëf,
Macha allah, wallaay ndeysaan, wallaay
wallaay, baax na de, baax na lool.
jërëjëf,
vraiment,
Yàlla xam na ko, yàlla xam na ko, yàlla xam na ko, baax na lool,
moom rek laa bëgg de.
wallaay ndeysaan.
Alhamdulilah.
baax na lool.
Ayca Mbàkke, ku ci topp? Waaw, ki ci topp mooy sunu mbaa Pape Sarr. Ah, Oustaz Pape Sarr nee na dafa bëgg nga wax ci taximan application yi nga xamante ne léegi ñoom ñoo leen xatal ñoom ci tali bi, ndax mënuñu def fay lépp, di dagg lépp, respecté loi, ñu indi ñoo xamante ni sa waay loo bëgg jël ñu jël ko, loo bëgg for ñu for ko.
Waaw, moom de mi ngi ko jëlee ci bi ñuy wax sànq ci organiser ak nose jakarta yeeg cag-cag yi, foofu la ko jëlee.
Jakarta yeeg tag-tag yi.
Gis nga transport, Oustaz Alioune, ci am réew dañ koy wutalu ministre, waaye ministre ba daf koy nose. Am na këyit loo xam ne ku ko amul waroo dawal.
Dëgg la.
Normalement.
Am na oto boo xam ne bu ni mel warul dawal. Am na koo xam ne kii ci chauffeur ku amul permis waroo dawal.
Dëgg la.
Am na loolu ku ko def ci penc mi dañ laa war a sanctionner. Mais nun man fi ne mënumaa jaar pont Yaraax te amu problème.
Wallaay.
Allah,
Ndeysaan.
Dañoo defar ab rond point fii, defar rond point fële, ne bàyyi leen rond point bi, dee leen jaar fii,
Waaw waaw waaw, léegi nañ bàyyi rond-point bi, bu leen ko wërati dee leen.
léegi rek may xëy may ñëw rek fi laa jaar,
bu leen wërati rond point bi. Wala lu tax ñu naan bu leen wërati rond point bi?
Ndeysaan.
moo jaaxal ñëpp.
Ne la nga seen police ba taxaw ca feu rouge ba, feu rouge bi taxaw tàkk rouge mu ne la jàllal parce que man maa koy remplacer. Ñun
Tey.
ah loolu la di.
Ah ok,
Allahu akbar.
Comme neex fu la neex taxaw rek, lu mu la neex def. Yàlla noonu yàlla yërëm kay waaye
Amin yaa rabbal alamin.
mooy li ñu wax ni bala ñoo réglé jamono te lislaam bokku ci dana yàgg lool.
ay
Ndax yi ngay gis ni yëpp saa boo xëyee gis loo xam ne nii da ngay jàpp sa gémmiñ yow.
Allahu akbar.
parce que kii na dafa bëgg def transport, ab taxi laa yor, dinaan ko taxi bi war naa am këyit sàngam ci wér-gu-yaramam, waaye war ngaa am këyit sàngam bu le may sañ-sañu stationné, war ngaa am këyit sàngam yëm, war nga am nangam tab. Waaye fi nekk nii taxi da ngay taxawal Alioune Nguer taxawal mu taxaw, mooy la foo jëm, nga ne maa ngi jëm ginnaaw raay, mooy la yëgal 2000 francs la, nga ne ko i man kay 300 laa man taxi bi 300 foo nga ma si gis.
Waaw waaw, amul fenn oustaz, amul fenn.
Amul fenn.
Boo génnee bitim réew ñee leen ci seen taxi.
Dëgg la de, mais oustaz, jéem a moderniser am ab secteur yi dafa mel ne am na solo. Xam nga grande surface yi ci wàllu commerce bi mu ñëwee, ñu baree bare ci commerce bi doon nañ ko ñaxtoo ko mettitlu, waaye àdduna ni muy doxee itam dafa mel ne boo ñëwee ci transport bi tey, Seen nan la regroupement yi ñu am. Maanaam syndicat yi ni ñu koy organiser ñoom itam.
Ñoom Mokhtar Diop.
Voilà, gën a taxaw, yokku taxawaay ci jéem a méngale mbir meeg jamono. Ba taximaan yi duñ ci loru, keneen du ci loru it.
Waaw, daf ci am pàcc boo xam ne ñoom ñoo ko moom, mais benn pàcc bi état ko moom.
Loolu dafa mel ne baax na lool. État ko moom, way way.
État mooy sécuriser nit ñi li ñuy liggéey. Am na loo xam ne duñ ko nangul kenn. Léegi loolu buñ ci négocier, xam nga léeg-léeg nga dégg ñu ne tolérance zéro.
Zéro zéro, waaw.
Baat bi moo fi war a am.
Waaw, tolérance moom jërul woon sax di tudd yooyu.
Waaw, jeex na. Waaye tolérance zéro te ëpp weesu na zéro.
Waaw.
Moon nga oustaz, booy xool moom transport moom transport moom boo koy xool moom dañoo dee
Yal na yàlla dimbale.
Wallaay, li muy jàmbat ci taxi yi moom, wax dëgg yàlla ku leen juróon da nga leen yërëm.
ba seeni mbagg ndax waaw. Da nga leen yërëm dëgg dëgg.
Ndax léegi maanaam moto yi menace la ci ñoom. Maanaam li muy wax ni application yooyu muy yàngoo muy yeneen yooyu nga xamante ne Oustaz Mbaye day soxla taxi, toog fi mu toog léegi dugal ko, oto bi ñëw ba ci buntu kër gi mu wàcc yéeg, mën naa bañ a waxaale ak moom. Ndax bi mu dugalee proposé na ko ne ko nangam ngay fay, mu yéeg ba fa mu jëm mu wàccee ko. Loolu itam doomu aadama soxla na ko, jamono ngi dox jëm foofu, nañ jéem a xool nuñ koy dab dabaatale aussi.
Waaw, su ko très bien, su ko defee loola ab état moo ci dimbali nit.
Ah waaw. Waaw kay.
Waaye bu dee penc moo xam ne lu neex waaye indi, ku ne mën naa indi lu nekk.
Ah doy na waar.
Dëgg la, dëgg la.
Oustaz Alioune, daa mel ni 45 jot na.
Waaw.
Waaw, benn la moo desoon muy Babacar Lo Yaraax, mu ni ndax salaatu bu ñu defee salaatu xëy mi ne noonu julli balaa salaatu wala julli après salaatu lu ñu war.
Benn laaj acca. Buñ defee asalaatu xamee na ba julli fajar, bu nit ki julli fajar ba noppi, diggante bi amaatut ak julli. Na bàyyi bu julli suba jot ñu li xam mu ànd ak ñoom julli.
Kon day julli moom avant ñu salaatu.
Kuy julli avant muy salaatu, peut-être su fekkee ne koñ bi mu nekk, jàkka ji ñu nekk, waxtu wi ñuy julli, waxtu ñuy salaatu dafa naaj. Su boobaa ma des na julli saa ñu salaatu. Waaye li gën daal ci penc mooy ñu bàyyi ba jàkka ji salaatu ñu door julli. Jàkka ji moom tam war naa dem ci wax xam-xamu waxtu ba di salaatu ci waxtu. Suñu penc mi li ci ëpp dañuy salaatu heure boo xam ne bii waxtu wi daanaka weesu la. Bu dee koor gi dañuy xëdd, dañuy ndékki rek daal di woor.
Jant bi génn.
Loolu nag dafa naaj. Xam naa sa yut ba incha allah teg na ci suratul maarij.
Dëgg la. Waaw, incha allah. Sooy Maarij, waaw.
Incha allah.
Loolu tax xaw a kii.
Incha allah danañ ci ñëw, ndax maarij mooy escalier yi nga xam ne ci la gaa yi jaar bu ñu bëggee dem ci sunu borom.
Ndeysaan, macha allah.
Daa sori nag. Oustaz Alioune, loo indi su bëccëgee?
Dafa sori. Maa ngi ci histoire Uzayru. Uzayru laa tàmbali bi passé. Incha allah bu ñu demee ba 22h30 nag dinaa ñëwaat incha allah ci al minbar.
Xaaj Mbàkke,
Jërëjëf Oustaz, jaajëfal la bu baax, jaajëfal Imaam Ali. Boo noppee ci tafsiru Quranul Karim bi incha allahu taala danañ ànd ak waa daara ji ci xamtu.
man maa ngi ci suuratu Najm. Xam naa maa ngi dese peut-être ñetti vendredi baal ko jege. Di wax mbokk yi ne leen ajjuma ji di ñëw foire ba la ñu tafsiré, fañ ko daan tafsiré, heure bi ñu ko daan tafsiré.
Ajuma ji di ñëw incha allah, incha allah,
Aliou bi ajjuma ji di ñëw bu 15 heures jotee, Sénégal yëpp nañ ñëw tax ñëw
incha allah.
Te tafsir ba
Waaye nañ ñëw nag, saal bi daa war di fees Oustaz.
si ses.
Man xamul tax spectacle yeneen yi di fees te ñun suñ tafsir bi mënta fees.
Waaw, parce que waa baax na, yàlla na fees
Waaw, mais ñëw leen nag yéen itam.
yaa quelque chose.
Ah waaw, vraiment ñu siggi
incha allah.
Waaw,
xool mu fees ba ca buntu ba. Bu ko defee Oustaz tafsir loolu dana neex, dana rafet.
Vendredi à 15 heures incha allah.
Ah Oustaz Mbaye, na nga teel a ñëw incha allah, ngir yàlla dégg.
Incha allah bu soobee bu kenn bu waaw bu ko ma dëggee massa nañ teel a ñëw.
Waaw, ngir yàlla bul topp añ beeg yooyu, àjjuma bëccëg naqari ngaa génnee, mais ren ñëwal toog dégg nga. Waaw waaw waaw, incha allah, waaw ñëwal.
Su ma sëlmalee jumaa rek jaar ci yoon incha allah, incha allah.
Waaw,
Yàlla na yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar def jàmm ci réew mi, réew mi ko wër. Lu jub cax ci sunu borom la, lu ci budd moom ñun ñii la.
ñu na.
Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar sunuy mbir, te def ci sunuy poos dara.
Noona noona de.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.